Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Jox ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu war a suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal am gan gu bees sax goo xam ne que mosul jaar Tektal. Ñu xam ba xam nag buñ ko invité Tektal ba pare, daf fi war a dëkk jaar wala waratu fi jaar, wala daf fi war a jaar ndànk-ndànk. Loolu yéen ñi nga xam ne que yéen lay seet, yéen a koy seet si ak di jëflanteeg moom ci faj ak ñaan, atte bi foofu lay tukkee, ci yéen lay neex. Kon nag gan gi nag, boo dajee ak moom Touba, bu la laajul yaay kan rek, warul laaj mooy kan, ndax mii ne na Touba Madiana ba mu dëgër, mu teel boppam ba ku fa dugg di seetu sëriñ moom ngay seet. Mu miine Nord Foire tamit ba mu dëgër, ba ku fa dugg di seetu sëriñ moom ngay seet. Waaye nag balaa ngay dem tëb jubali Nord Foire wala nga tëb jubali Madiana, numéro yi ci écran bi ci ngay woote ba pare, ba mu ne la fii laa nekk, ndax fi mu bëgg di nekk, ndax Yàlla rek a mën a nekk fu ne, ba mu ne la fii la nekk, nga dir ko soxla mu ci mën mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne nag tëlewul dara te mën na lépp. Gan gi nag mi ngi tudd trondoo xalif général bu am fulla boobu baax, nga xam ne que day waxi dëgg. Yàlla na ko Yàlla fayal sëñ Abdou Lahad Mbacké Ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul te aar njabootam yépp. Ñu jël ay jikko bu baax a baax. Gan gi mi ngi tudd Sëriñ Abdou Lahad Gaye, mais da nga bindal ci écran bi sëñ Abdou Lahad borom Irada, sëñ Abdou Lahad Irada. Yaa ngi ci Tektal TV, sa télé ak émission Tektal, sa émission looy nuyu àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa bi kalaami wa bil isharati ihdil muridin yatlubul inaara. Rabbi sali sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëñ Cheikh, ñoo ngi lay fay nuyoo bu baax, di nuyu mboolem Sénégal yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di jaajëfal mboolem ñuy jëflante ñëpp partout dans le monde, ba seen seqew jotaayu xam-xam bi, incha allahu taala.
Sëñ Abdou Lahad Gaye, ñuy wax sëñ Abdou Lahad Irada. Irada mooy lan? Ku ko xamul dégg ñu naan borom Irada ak sëñ Abdou Lahad Irada. Irada mooy lan?
Waaw, loolu moom waxoon naa ci ni sax dootuma ci leeralati ndax laaj nañ ma ko bu dul benn du ñaar. Waaye nag comme dañu gan ci bërëb bi te xëy na am na ñu ñuy gis ñoo xam te ni gisuñu noonu, dina aje tamit ñu leeral ko. Iraada dafa bokk ci sifaawullaahi, maanaam turu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Léegi nag bi nekkee ci daara ji di sàkku xam-xam, Yàlla daf noo dénkoon ñu mën a mokkal lool, macha allah. Ñun doon jàng noonu nag ñu wooyee iraada.
Iraada.
Mooy borom nammel gi. Parce que moom borom nammel gi.
Nammel.
Waaw, nammel ku ne xam na ne suñu borom rek ko moom. Waaye nag am na ci jaam Yàlla yi ñoo xam te ne Yàlla wàcce na ci seen jëmm ak nammel, moo xam lu ñuy jëf ñu am ci ak may, moo xam lu ñuy def ñu am ci ak may. Foofu la tur wi jógee. Di law ba bi nekkee ay mag, Yàlla dogal ñuy gëstu xam-xam ba tey ñuy ñaan ci asrar. Jël tur woowu mu xam ne lu baax la, ñu dàkkantele ko suñu bopp di ko doxee. Doxe bi ñu koy doxee nag, tur woowu Yàlla mu ngi dimbale ci wuy si gi mu wuy si aju yi nit ñi, saa yu Yàlla dogalee mu ñëw ci ñun, ñu mën koo saafara suñu kam lay kàttan.
Macha Allah.
Waaw, foofu la tur wi jógee.
Yow bu ma la déggee wàllum faj ak ñaan, nga xam ne ku ne ngi ci, lu ne ngi ci, maanaam ku ne ngi ci biir, lu ne ngi ci biir. Maanaam yow ñu bëgg a xam ba xam dangaa bëgg a faj di faj rek te Yàlla tax, wala dangaa gis ñëpp di faj nga ne xaaral nga dugg ci, wala loo dond la, wala loo jàng la, wala lu la Yàlla may la, wala aw fit la, wala da ngay wut xaalis. Yi ma wax yëpp bépp bu ne am na ci sëriñ si, yow ban nga ci lu ci dugg?
Waaw, li ma njëkke mooy wut xaalis boobu laay njëkke tontu.
Wut xaalis bi.
Waaw, bu doon dañu wut xaalis ay ndaw lan am nan kàttan pour mën a liggéey. Def naa mën nañ ko wute leneen. Bu doon xaalis rek nu ñor, am nañ xam-xam. Mën a dem ci école yu mag wala ci daara yu mag toog fa di jàngale ñu ni fay. Xaalis tax noo jóg. Bu dee ci wàllum ndono nag, képp ku nu xam.
Alxuraan fay bi est-ce que tax na ko demee noonu?
Non, ñun am nañ leneen boo mokkal na Alxuraan. Jàng xam-xam diine. Jàngaat yeneen xam-xam yoo am nañ ci ay diplôme.
Donc ay diplôme.
Yoo xam te ne mën nañoo jàng ci école yu mag yi, mën nañ ci jàngal di fay.
Ay Égypte yëpp nga dem di fa liggéey.
Fépp mën na fa jàng parce que ci réew yooyu Yàlla dogal na ñu dem fa jàngi ci xam-xam ba ñëwaat fii ci biir réew mi. Bu dee ci wàllum ndono, damay wax ni nit ki bàyyam mën naa nekk policier te bu màggee du nekk policier. Faaw da ngay jaar ca yoon woo ngir mën koo doon. Kon ndono gi sax duñ ci ñëw, donte am na ci ñëw waaye duñ ci ñëw. Li ñu ñëw mooy xam-xam la rek boo xamante ni dañoo jàng ci Alxuraan xam ko.
Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne maa faratnaa fi kitaabi min shay'in. Lépp loo xamante ne njariñ la ci doomu aadama bi, Yàlla nga ko rafaatale ci Alxuraan. Bi ñu ko xamee pare nag, ñu dem gëstu ci xam-xam asraar. Gëstu gi ñu gëstu nag moo tax tey ji ñu mën ciy def, mën ciy dindi. Mais bu fekkoon ne alal rek ñu ci bàyyi, kon ñu seeti leneen. Waaw, xam-xam la boo xamante ne lu wér la, ñu xam ko di ci jëfal nit ñi, te nit ñi ci jëfal xam na ne lii lu wér la. Waaw, looloo tax ñu nekk ci di ko def. Liggéey la boo xam ne daal ak jaam Yàlla lañ ci jiital njëkk alal ji ci nekk.
Yow, ku bëggoon xam yaay kan, foo bokk ak foo cosaanu ak foo jànge?
Man moom maay kan, kenn du ko laaj ci réew mi.
Yaay kan, waaw.
Waaw, maay kan moom kenn du ko laaj ci réew mi.
Kenn du ko laaj ci réew mi.
Ndax képp koo xamante ni neen koy faral di waxee na mën nañu jégal ci kàddu gi. Lépp lu baax ci réew mi, man foofu la bokk.
Foofu nga bokk.
Waaw, man maa ngi nekk sërub sëñ Kàbbu Balla Yaasin.
Sëñ Kàbbu?
Sëñ Kàbbu Balla Yaasin.
Sëñ Kàbbu Balla Yaasin.
Waaw. Dëkk Kàbbu Gay.
Dëkk Kàbbu Gay.
Waaw. Di mbokkum waa Touba ak mbokkum réew mi.
Di nuyu mbokkum waa Touba.
Waaw, man doonuma nit koo xamante ne ci réew mi dañ may nattable ci dara. Fi ma bokk nit ñi xam nañ ko, samay maam Alxuraan def lañ ci daan def ak di dindi, ñëpp xam nañ leen ci. Ci loolu lañ juddu, ci loolu lañ nu yar ba tey ji ñu toll fi ñu toll. Te métier mi ñu nekkit amul kenn kuñ ciy ñee. Du ragal Yàlla, du def, du dindi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Kon daal foo toj nag bari na.
Fi ma toj, bu dee waa cadre toj ak yooyu, mën naa bari.
Résultat.
Résultat moom doo fi nekk dox, ndax ñaan moom lépp day secret. Moo tax doo mën a wax ni lii wala laa, waaye li am solo mooy nit ñu ni seetaan te xam nu te jëflante ñun. Xam nañ bu baax ni seeti Sëñ Abdou Lahad bokkut ak seeti keneen.
Jeex na.
Waaw.
Barke Rasul.
Te buñ jógee fii it dinañ fi toogaat ci kàttanu Yàlla. Ndax li yàgg nañ ko waaj te suñu temps ak jot mayuñu ko woon. Tey la ko Yàlla dogal. Buñ fi jógee li ñu lay wax dina gën a leer ci sa bopp. Donte am na loo xam ci ñun.
Jeex na. Kon bindal, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir, tegtal mooy daw. Ñuy daal sëñ Abdou Lahad Irada. Ñu bind sëñ Abdou Lahad Gaye Irada wala ñu bind sëñ Abdou Lahad borom Irada, bu la ci gënal?
Loo ci bind baax na.
Bu la ci gënal, waxal bi la gënal rek ñu bind ko. Tegtal ci.
Nan bind borom Irada.
Borom Irada.
Waaw.
Kon bindal ma sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada. Irada, Irada. Waaw, nga bind ko sëñ Abdou Lahad Gaye. Dafa 77 845 83 05, 77 845 83 05. Numéro bi nag yomb naa jàpp ne am na WhatsApp. Yow mi nekk bitim réew, wooteel boo wala nga def vocal. Bu leen ko def vocal 10 minutes nag pour mu déglu ko, day avance rek naan loo waxati ni fekk comprendre. Da ngay tënk rek, sa àdduna yëpp xajul ci benn vocal. Ah, yow mi nekk ci réew mi tamit woo ko rek appel normal, ngeen bàyyi WhatsApp bi ñëwee ak yooyu. Beneen bi 77 381 10 15, 77 381 10 15. Sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada nekk ci Touba Madiana ak Nord Foire, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewu dara te mën na lépp. Ku la bëggoon a fekk ci Touba ci Madiana, boo ko doon tegtal nan lay ñëwee ba agsi boppam?
Waaw, boo wootee ci numéro yi rek da nga am ñoo jot, ñi nga jot des na la tegtal. Boo ñëwee ci Madiana ci mbaar yi.
Ci mbaar yi.
Waaw, boo wootee rek des na la tegtal ba nga mën a ñëw ci kër gi.
Mais tëb rek jubali Nord Foire Wóorul na la woo ba xam foo nekk.
Du jafe. Day xam nga mën nañu nekk Madiana, mën nañu nekk Dakar yenn saa yi. Ci kam nit ñi soxla nu fi. Wala ñu nekk Kàbbu. Wala ñu nekk feneen fii nekk day bari. Li am solo rek mooy saa yu wootee ci numéro bi da nga jot ndaw loo xamante ni dina la tegtal comme turu émission bi. Yoon wi ngay jaar ngir ba mën a ñëw ci ñun, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Waaw.
Waaw, baax na. Kon sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada, dégg ngeen ko, nga woote ci appel normal kii. Yow mi nekk ci réew mi, bitim réew nag WhatsApp bi comme looloo fi am ngeen kii ko. Sëñ Abdou Lahad, yow dama gis nga naw sa seet lool, wóolu sa bopp ci seet lool, te nit ñi tamit seet mooy saaru éliminatoire ñaan. Maanaam boo qualifié wul rek qualifié woo. Boo seetalee nit mu réussir, lu ci ëpp mën na la doyloo ci ñaan. Am na ñoo xam ne que man seeni seet nag, wax dëgg Yàlla, man mii mën naa ko. Yaa ngi yaakaar muy tas, yaa ngi ciy mbir ku gàtt kii kan la, yaa ngi jàpp yoon. Est-ce que comme laa wax? Loo am du daje, mënoo téye xaalis. Est-ce que comme laa wax? Bu dee jigéen la, ñu ne ko ñi la bëgg góor ñi la. Bu dee góor la, ñu ne ko jigéen ñi la gën a bëgg. Dafa am seet yoo xam ne man mii bu ma góorgóorloo tuuti mën naa ko quoi. Waxuma yu làmb tooy ak yaa ngi lijjanti kayit, photocopie carte d'identité wala policier jàpp la nga lijjanti sa permis sax, yooyu yëpp lijjanti kayit yi. Comme naan yooyu yëpp seet yomb yooyu, seet yu dëgër yoo xam ne ana diw nangam ak nangam, wax ko li passé, li toll, li ñëw. Sa seet laa bëgg a xam, yaa ngi final coupe du monde wala final Ligue des champions wala final coupe Cabral?
Waaw, loolu moom question la boo xam te ne da nga koy laaj ñu tontu la te rek comme suñu kam kàttan. Seet gi ni seet moom seet la goo xam ni mbir la moo xam te ne mu leer la ci nit ñi. Ndax comme ni nga ko waxee rek, xam nga nit ki yaa ngi yaakaar mu tas. Ku weexee ku ñuul ki yooyu du ak seet, du xam-xam.
Du ak seet, wax dëgg Yàlla.
Seet gi ni seet nag bu doon ni émission bi nit ñi dañuy woote wala nit di dugg di wax. Nit dina fi dugg fu ne ci àdduna. Wax nañ ne la sëriñ bi ku mën a seet la. Te lu mu lay wax lu wér la. Waaw, seet gi àgg na ba ci football bi ñu doon football bu yàggul rek.
Football bi ñu doon football.
Leeral naa ci benn site internet wax ko ni ko Sénégal bu dajeek nangam nii lay dem, bu dajeek nangam nii lay dem, te la ma waxoon noonu la am. Sénégal yëpp teg na seen bët te loolu moo ngi ci internet bi. Te bari na sama mbokk sëriñ yu ci jaar. Te
Léegi fi nekk mën naa la laaj luy ñëw ko Sénégal Égypte ñaari male match yi nu muy dem.
Waaw, xam nga dama ne la Sénégal bi jàll.
Waaw.
Coupe d'Afrique bi.
Coupe d'Afrique.
Wax naa ci loo xamante ne ñëwagutoon.
Ñëwagul woon.
Te bi ma ko waxee ni ma ko waxee noonu la amee.
Waaw, léegi moo tax bëgg laa laaj lu ñëwagul nga wax ko noo xam ne ko.
Waaw, da nga may déglu baax, dama lay leeral.
Xam fi tegtal nga nekk fi mooy central bi, xam na moo tax.
Da ngay déglu ma wax la.
Waaw, baax.
Dama lay leeral ci seet gi pare.
Waaw.
Xam nga seet daa bari ay façon yu bari te bokkul. Ndax bu dee jamono Yonent salaay salaam daana seete ci ñetti wërngal yoo xam te ni boo yëngalee mu taxaw ci al aana, mooy boo doon jàpp yoon di tukki mën ngaa dem.
Mën ngaa dem.
Bu taxawee ci annaahi mooy bul dem, baaxul. Bu taxawee ci al mutarabis mooy muñal ba beneen yoon. Moo tax Alxuraan bi mu dikkee mu dàq lool, Yonent bi dàq lool. Te it am na beneen seet bu ñu daan seet ci Alxuraan, ndax boo demee ci Alxuraan, Alxuraan wax naan faman yastami' al aana yajid lahu shihaban rasadan. Am na ci seet yoo xam ne dalay jox lu positif, bu subaa mu jox lu négatif. Ñun ñoruñ seet googu.
Yoroo seet googu.
Seet gi ñor nag bokk na ci li Yonent bi digle woon ñu koy def.
Moussa Firawna yooyu yëpp.
Muy listixaar, déedéet. Listixaar la ñuy def mu dëppook Alxuraan, dëppook sunna. Ndax Alxuraan dafa wax ne wa bil ashaari hum yastaxfiruun wa fii amwaalihim haqqun lisaa'ili wal mahruum. Yàlla nee na am na ci heure boo xam te ne loo ko ci laaj mu wan la ko, loo ko ci ñaan mu may la. Yaa ngi may dégg baax li ma wax?
Maa ngi dégg bu baax.
Boobu nag lañuy seetal nit ki ba wax ko mbiram fi mu toll.
Fi mu toll.
Ak li mu paase ak li war a jëm ci kanamam. Te bu ñu ko waxee dara du ci dañ. Te ki mu koy wax suñ ko ko waxee day mel ni ñun dañoo dëkk ak moom wala ñu xam ko. Te fekk demul noonu, xam-xam rek la. Loolu mooy
Seet bi dina tudd tur wala du tudd tur?
Bu ko ajee, ndax kenn ku ci nekk ak li gis yow. Bu ajee tudd tur des na leen diw sàngam ngay defal nangam diw sàngam. Mais bu ko ajee duñ ko def. Li ci ëpp sax loolu duñ ko def ndax dañ cee amoon ay bis yoo xamante ni ci suñu ginnaaw boobu gënoo nekk gone. Moo taxoon ñu bàyyi ko. Waaye mbir day toll foo xamante ni tamit Non, du jaxas sax, xam nga dëgg moom mooy li wér.
Da jaxasoon kër Badou.
Ndax alxaqu saabit wa amal baatil. Wa in ala fa saahiqun wa saabit, Sëriñ Tuubaa wax. Dëgg mooy sax, lu dul dëgg lu mu kawe kaw yàgg yàgg suuf la jëm. Loolu rek mooy l'essentiel bi. Mais comme léegi am nañ ci xam-xam bu gën a yaatu bi ñu amoon, gën a nekk ay mag, faaw ñu doxal ci noo xamante ni nit ki na ci mën a gis boppam, sëñ bi gis boppam, te jafe-jafe du am.
Te jafe-jafe.
Waaw, loolu rek la. Seet moom képp koo xamante ni itteel na la ba nga jokkoo ñun, des na la leeral ci sa mbir lu leer nañ loo xamante ni du ne la lu ñuul wala lu weex wala lu xonq wala lu ñuul. Loolu moom Yàlla lañ ko seeral.
Seet bu bokkut ak làmbatu daal.
Déedéet, loolu lu wér la. Lu wér la, amul caaxaan.
Kon Mas naa seetal nit ba pare mu ne wuu sëñ bi ni nga waxee woon ak ni nga ma convaincre, ma yaakaar ne yemoo kenn, mais li nga ma wax de moom mel na ku tàyyel daal, loolu mos a.
Maanaam musuma seetal nit te li ma ko wax amul. Musta am ci àdduna. Ci télé laa toog di wax, Yàlla laa ko seetal. Musta am ci àdduna. Seet moom képp ku ma ko defal, dinaa la ñaanal.
Waaw. Di nga ko ñaan.
Loolu moom lu wér la moom. Waaw.
Barke Rasul. Léegi yow sa seet li mu bëgg a xam yow wax ci li ñëw, xam nga nit ki léeg-léeg boo ko waxee lu ñëwagul mën na koy weddi. Maanaam bu doonee lu neex mën nay xel ñaar. Xam nit ñi tamit am ñoo xam ne bëgg lu neex, am ñoo xam ne tamit bëgguñu lu metti. Seetkat yi tamit parfois dañuy wax nit ki lu metti ne ko jógal sa bopp, pour mu xaw a tiit tuuti. Ñu wax ko lu neex ne ko lii moom faaw nga jóg ci pour mën ci jot. Bu ko def faaw mu tiit fii di rêve fee. Léegi moo tax mu bëgg xam yow jëmm sa seet li passé ak li ñëw ak li mu toll, fan moo ci gën a doon sa point fort?
Liñ toll nii ak li ñëw lépp sama point fort la. Ndax loolu na nit ñi xam ne nag du li ñuy wax du ak ndamu. Ndax wa maa ya'lamul ghayba illallaahi, li war a xew suba Yàlla rek moo ko xam.
Yàlla rek moo ko xam.
Waaye nag ci biir xam googu nag Yàlla am na ñu xamal ci jaam yi loo xamante ni bari na ñu ko tële. Kon wax gën koy wax du ak ndamu du dara, lu nu jàng la xam ko rek.
Ku bëgg seet bind na, joxe naa numéro bi léegi de, bindal naa la, waxal naa la ko, mii noonu ci écran bi ñu bind. Bind bi dijj na, leer na, waaw.
Lu nu jàng la xam ko, di ko def. Du ndamu du dara. Li ci ñëw, li ci kanam ak li ci ginnaaw rek ci am. Waaw, moo ngi mel ni nit ki nga xamante ni dafa am xam-xam ci métier am, di ko doxal ni mu ko war a doxalee. Te saa yu ko jëfalee nit ki, nit ki gis ko, noonu dong la xam-xam bi demee. Du dara. Ñi ciy wax te li ñu wax du am, danoo xamul li ñu wax rek. Waaye saa yoo xamee li nga wax, loo ci wax lu leer la doon te lu wér la doon.
Waaw. Léegi Sénégal Égypte nag?
Waaw, dem Sénégal Égypte mën naa laa wax ne la.
Waaw.
Nii ak nii lay demee.
Nii lay demee.
Waaye comme des na ay bis ci kanam.
Non, waxal.
Waaw, da nga ma déglu rek.
Waaw.
Comme des na ay bis ci kanam.
Waaw.
Te lii du jeex.
Des na ñëwaat fii leeral la loolu ba mu leer nañ.
Déedéet, mais xam nga tey instant bi jekku nga ko boo ñëwoon wax, xam nga fii ngay waxee nii, fii mooy Tektal TV.
Ah. Déedéet, mais il faut que ñu xam ni tooguñu fi ngir ndamu ne.
Ngir ndamu ne.
Ngir ndamu ne danoo xamal dara, Yàlla rek moo xam.
Waaw. Non, boo demoon
waaw, da ngay déglu ma wax la. Suñu sax li taxoon moo wax loolu li jàll.
Waaw.
Mooy damaa gis sëriñ su bëree bëri échoué ci benn affaire. Te Sénégal yëpp weddi leen ni sëriñ si xamul dara. Rawatina ñiy génn di wax ay vidéo, di wax ci internet wala télévision. Ci loolu laa sukkandikoon rek génn pour leeral benn mbir mu gàtt rek. Pour xam ne ñaan Fam ne ko ba léegi am na fa te du fa jug.
Ñaan am na.
Mais nekkul ni loolu dañuy dëkkee di ko wax saa su ci nekk.
Léegi mën naa la laaj beneen. Italie ak Portugal nu mu demee ko?
Italie.
Ku ci dem coupe du monde rek li mu gàtt.
Non, déggoo li ma la wax.
Waaw.
Dama ne la li jàll laa.
Li Ñu wax ci.
ñu wax ci. Yàlla ànd ak ñun. Loolu jàll na.
Jàll.
Saa yu war a waxaat ci li ci kanam bi ñëwagul. Des na ci leer laa te buñ ci leer laatee noonu la Yàlla di ànd ak ñun. Dama la wax ne la li ñuy leeral du dañ koy ndamoo ngir xam ko.
Man dama laa bàyyi ba ci biir émission bi daal, au lieu que ngay wax te seetagoo daal.
Non, non, pas mën naa koo seet fi ma toog parce que loolu ci mënu jum lañ koy seet rek. Mën naa koo seet fii ma toog.
Waaw.
Ay chiffres dong la.
Waaw.
Mais dama ne la.
Dafa am na sëriñ si ngeen bàyyi xel tamit. Am na site internet yoo xam ne que wax dëgg Yàlla war nañu seetaat seen liggéey ñoom ak yenn sëriñ si. Dañ bàyyi ba match am wala ba mbër bi daal am na nu muy demee sax, soit kër sëñ ba leen di seetaanee làmb ja wala dafa di seetaane match bi. Bu kee ñu dóor vidéo bi ay 22 heures ñu gaaw dugal ko mu tas ci TikTok bi yooyu ñu naan waa sëñ bi waxoon na lii. Gis nga man nga ne Sénégal ay gagné mu gagné, nga ne Balla Gaye daan wala Modou Lo daan mu daan, nga ne asamaan suba day taw mu taw, man yooyu yëpp sama yoon nekku ci. Xam nga lan laa soxla? Ki am jàngoro mu wér, ki am soxla mu faju. Ay miracle ak yooyu yëpp, ay créer ay luy jommalaate ay ray ak ay rendeek yooyu yëpp suñu yoon nekku ci. Ñun daal xam na lan soxla, jàngoro mu wér, soxla mu faju, sëriñ bu def résultat continuer, ku ko deful nag wàcc deuxième division. Mais ay am ak sëriñu courtier sax bëgg naa demal, yaa ngi sonn pour nit ñi am résultat. Mais li may bañ daal xeetu tappale ay diw waxoon na ko ay nangam ak nangam, fekk bi muy wax match ba jeex na ba pare, yooyu mooy loolu. Góorgóor leen ci résultat de. Billaay sëriñ bu ci nekk ci dëgg, ah, bul àdduna bi doon wedd yëpp ci kaw yow da ngay am li nga bëgg ak jàmm ak salaam. Dem man ñett yem ci, man ñeent yem ci, man benn yem ci, ku mënul nga jàng. Barke Rasulullah. Maam Cheikh Anta Babou sax koy mi ngi tisoli ci wax ji noonu. Defi leen résultat. Sëriñ si yor xam-xam tamit toog ne tekk génn leen wax. Doo toog naan waaye diw li man nangam ak nangam, toog fi nga toog gis nga noppi ci loo war a wax lu yàqu yow la, wax ci loo war a noppi lu yàqu yow la. Ñun nag defara ñu tax a jóg. Kon daal seet moom macha Allah ba seet bi doo ci laxas jaan prix bu saf saf xam na wala day
Prix bi moom ñëpp xam na ko moom, prix bi moom mu yokk amu wàññi moom.
Amul yoon, waaw.
Loolu moom nit ñi xam na ko ci moom.
Xam nañ ko ñoom.
Parce que li ma yor lambatuuma ko.
Lambtoo.
Moo tax it yombaluma ko kenn.
Yombaloo ko kenn.
Waaw, ku jàpp ndaa yomb jur ngay woote moom. Loolu ma koy wax mu leer nañ moom.
Léegi tamit ci biir seet ab ak sëriñ dafa am ñaar yu ci nekk. Léeg-léeg client bi bu jekkee-jekk woo la pour seet loola nga ne ko dugalal xaalis ba pare. Dafay xaw a nuru tuuti xeetu bëggee daal, day nuru ne fii kóllëre mënu fa am. Léegi tamit boo fa jaayee kóllëre seetal ko pare pour mu dugal ko, bu doonee nit yu jubadi yooyu dañuy jaare fa raar bàyyi la noonu yàq sa temps ci nen. Kon man dama d'accord ci boo ñëw ci boutique di jënd sax, man nga ne pardon jaay ma teg xaalis bi moom mu jaay la wala nga jox ko xaalis bi ak yu mel noonu. Loolu moom nit ki la woo ak doy gum la doy ak yow mi mu woo ak melokaan bi boobu moom moo xam. Mais sa seet man daal en tout cas li ma ëppal solo mooy ki lay seetloo na ci gis lu kawe njort te di nga mën a di nga fi toogaat ak i résultats yu extraordinaire. Kon waa adduna bi nga lay seetal.
Du yaa ngi fi.
Maa ngi fi.
Maa ngi fi.
Maa ngi fi.
Yal na fi Yàlla bàyyi rek jàmm.
Incha Allah Yàlla bàyyi fi yàgg fi tëër.
Seet moom képp ku ma ko defal moom, liñ sartoog yow da nga koy def pare. Saa yoo ko defee nag yaanu moom.
Yàlla moom.
Te su boobaa liñ seq yow des na ko def mat sëkk incha Allah. Waaw.
Dégg ngeen ko, moom nee na daal wàllum seet moom kon seet ñeewoo ci ko Yàlla bind ci àdduna bi lool.
De ñëwuma ci kenn wax dëgg Yàlla. Déedéet. Mboolem xam-xam daal bu ñu waxtaanee fii, amul ku ma ci ñee moom. Waaw.
Li ci kanam amul lenn loo mën a wax loo xam mën nga ko wax noonu heure la bu ñu xoolee ñu ne sëñ Abdoulaye.
Su ma ko mënee wax rek dinaa ko wax. Comme émission ba ñoo ngi dem. Su ma ko mënee wax rek dinaa ko wax. Incha Allah.
Sëñ Abdou Lahad Guèye borom Irada, dégg ngeen li wax ci seet, leer na naññ bu baax a baax. Sa seet nag kon dafay àgg ci ku bëgg a takk soxna, ku bëgg a jënd kër, ku bëgg yooyu yëpp di ko xool am lu ci xel ñaar daal.
Waaw, xam nga takk soxna dañ koy seet.
Dañ koy seet.
Mais pas ay listixaar yooyu. Loolu ay chiffre la rek.
Ay chiffre.
Chiffre bi moo lay wan ne la baax na. Chiffre bi moo lay wan ne la baaxul. Après rawaxaan nga xool rek ba xam ànd na yooyu ñëpp ko mën. Loolu mën nañ ko bañee sax fayu nit moom, mën nañ ko def te Yàlla tax. Bu dee seet ci kër nit da ko war def, kër kenn ci dugg te seetoo ko.
Même këru luyaas yi sax.
Kër fu mu mën a doon nit bu fay dem daa war a xool ba xam ndax jub na ci moom jubu ci moom. Lu yëg yëpp a ci am.
Lu yëg yëpp.
Oto boo koy jënd da nga ko war a xool, ak fas boo koy jënd da nga ko war a xool.
Moto sax boo ko jënd nga war a xool ndax baax na ci wala déet.
Waaw, parce que gis naa benn waay boo xam dafa jëndoon moto, après am ci jafe-jafe.
Waaw, loolu moom mooy li wér. Képp koo xam day dugg ci yii ma la wax te xool gaaf gu baax baax na, mu ngi ci musiba.
Mu ngi ci musiba.
Waaw.
Léegi nan ngay wax ñi nga xam bu ñu waaj a takk jabar nag, lu ci ëpp bu ñu bëgg benn xale dañ koy nëbb, bu demee ba jege ba mbëggeelu indo bi dugg leen, bu ñëwee ci sëriñ nag, sëriñ bi ne leen kii jigu leen rek, ñu def sëriñ bi noonu. Léegi yow kon li gën daal mooy nit ki balaa mbëggeel bi sori mu teel a xoollu, bu dee moo xale bi jëm na fenn mu góorgóorlu, bu jëmul fenn nag mu mën a.
Bu njëkk li amoon mooy nit ki buñ la dee tànnal soxna, parce que boobu bu njëkk waajur ñooy tànn soxna, dañ lay xoolal ki ñu lay tànnal pare yow. Ba seen mbir ànd pare, ñu jàpp bis yàppal la fa nga dem xoole. Boo demee toog waxtaan ak moom, boo fa jógee ba gis ci moom loo doy, ñu daal leen di maye. Mais comme léegi loolu amul tamit, ñoo ngi dénk ndaw ñëpp wala mag ñëpp boo képp koo xam ne da ngay wuti soxna, ki ngay bëgganteel bu sa xel nekkee ci moom, li ci njëkk mooy nga xool ko pare. Boo ko xoolee pare nag ba mu baax, lépp lu mu jar nag su boobaa nga def ko.
Nga def ko.
Waaw. Ndax dina tax boo liggéey nga dugg ci loo xam te ne lu la amal njariñ la, te dugg ci loo xam ne du la gàllankoor.
Du la gàllankoor.
Waaye topp mbëggeel ba sànq sa bopp amul solo. Ndax ab sëy moom yii rek am. Yokk ba wàññi rek.
Yokk ba wàññi.
Yokk moom mooy nga ñàkkoon mu defal alal ju bari. Wàññi mooy nga waroon dund mu faat la.
Mu faat.
Yooyu rek itam.
Mais lan ngay gis ci côté boobu, li tax li ci ëpp solo, li ci ëpp bu ñu ko seetloo, ñu bari seen affaire mën na baax. Ñu takk ñaareel, bu ñu takkee ñaareel, soit lu ci ëpp dañuy dem ba rëccu lu ñu takkee ñaareel. Soit ñaareel ba mën naa ñëw mel ne lu leen di delloo ginnaaw. Boobu nag ci saay léeg-léeg am na ñoo xam ne que dañu bëgg a dund dund VIP boo xam ne agsi wuñ fa, lu mënal woon seen aawo ñu koy jéem a mënal seen ñaareel. Bu dugal seen bopp ci tooxi doona ci saay, loolu mën na daaneel nit, indil koy problème. Mais da ngay seen ñoo xam ne que dañuy dugg ci takk ñaareel, buñ bàyyee ñaareel ba dañ fay jaar sax gën a fonk seen aawo ngir erreur. Xanaa kon léeg-léeg nit ñi dañ dugg ci ñaareel saa ñàkk ko seetlu quoi, loolu da koy waral.
Maa ngi saa nit nga am benn soxna bu njëkk, aawo comme par exemple aawo, sa wërsëg daal di tëju. Nga amaat benn soxna, sa mbir daal ubbeeku. Loolu mu ngi aju ci tabiya nit ki ak ki ma àndal rek la. Fi ne mag ñi bu njëkk ab xarit sax dañ koy seet. Xarit bu dëppoo rek seen tabiya dund xaritoo moom. Te loolu amatul léegi.
Waaw, parce que am na benn mbàkk mbàkk, sama benn xarit mbàkk mbàkk bu ma doon wax, dafa am benn xaritam. Xarit bi dafa amoon benn sëfoor, sëfoor bu jub nag, deful dara. Waaye xarit bi daal seetlu leen daal bi mu dalee ànd ak waa ji, munul lijjanti lu lijjanti ko, munul lijjanti lu, te waa ji deful benn toj-toj nag, du xoos oto bi, du yàq, du décorer, du def dara. Mais bis bi mu tàqale ko moom rek lu mu lijjanti day sotti. Kon loolu li niroo xeet ay gaaf.
Loolu la, waaw, sa caméraman yi rek fi ne nii. Boo leen xooloon ba seen mbir ànd ak ñoom, sa mbir dina gën a dox foofu. Waaw.
Waaw, ñun moom suñu mbir ànd na, moo tax ñuy dem fu
Ah déet, waxuma la àndul, dama ne boo leen xooloon laa ba seen mbir ànd.
Waaw.
Sa mbir dina gën a dox laa.
Dina gën a Waaw, ba xam.
Waaw.
Waaw, ñun moom ñu ngi dem fële ci kaw ci kanam nag.
Fi ne sama xarit ba ma ànd ne sama mbir moom daa ànd.
Ànd baax. Seen ànd baax.
Daa ànd, waaw, moo tax.
Ah, moo tax foo jëm di ko ànd ak moom.
Waaw.
Waaw, kon booy lekk bu lu neex sax bàyyi mu njëkk a lekk nga soog a lekk.
Waaw.
Barke Rasul. Ah, sëñ Abdou Lahad Gaye, borom Irada, kon dégg ngeen ku bëgg seet nee na nga ñëw ci moom, di nga ci am lu kawe njort. Léegi dama ñëw ci wàllum Effenberg yi ci dëkk bi. Mooy question bi ñaar la laa koy boole. Mooy damay ñëw ci ku munul am doom ci wàllum sëy. Mais balaa ma ci agsi, da ngay koo xam ne que sëy daf koo të, ndax mën nga ko lijjanti mu sëyi ba pare ba Effenberg yi ci dëkk bi wàññeeku, jigéen ñi amul borom kër. Léegi nag nga dugal ci am doom, ñi nga xam dañ leen tëkku mënuñu am doom, ak ñi nga xam ñi ngi commencé nekk mag mënuñu am doom, ñu di leen xas ci kër yi, di leen gaaruwaale, di leen tuutal, xeet googu yëpp la ñaari question laa lay boole.
Waaw, wàllum ñàkk sëy mooy ku ñàkk kàttan xanaa.
Non, non, ñëwagum ci Jigéen bu mënul am borom Waaw, waaw.
Ku mënta sëy. Jigéen gu mënut am borom kër. Ku mënut am borom kër.
Waaw.
Waaw, loolu moom dañ koy xool rek.
Amul bay rek, waaw.
Buñ ko xoolee.
Waaw.
Xam mën nga am bay te borom kër.
Waaw.
Ndax mën nga am bay rek 100 góor di la bëgg te kenn du la takk.
Waaw, jigéen ñi nga xam ne daa am na lu leen téye ba mënuñoo sëy.
Loolu mën naa am. Waaw, li leen téye moom lenn doo nga ci bokk.
Waaw.
Mooy cat.
Cat.
Mbaa rab. Mbaa ay liggéey te muy gàllankoor. Ñett yi mooy téye nit du mën a am borom kër. Ni mu koy téye jigéen ni lay téye góor.
Nga yaakaar ñaawaay bu métti tamit mënul téye.
Non, non, am na ñu ñaaw te am borom kër.
Waaw.
Ab sëy du foofu. Ndax fi ne koo gis lu mu ñaaw ñaaw am na ko bëgg.
Am na ko bëgg.
Waaw, fi ne nit lu mu rafet rafet am na ñoo xamante ne bëgguñu ko.
Bëgguñu ko.
Noonu la Yàlla doxalee. Ndax wa asaa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Yàlla ne nit ñoo xamante ne dañuy bëgg lu gënul ci ñoom, ñoo xam ne dañuy bañ lu gën ci ñoom. Kon ki ñaaw mën nañ ko bëgg, ki rafet mën nañ ko bañ.
Macha Allah.
Waaye bu ñu la seetalee dina xam lan mooy sa gàllankoor. Bu dee daa aajee sarax des na la ko digal nga def ko, bu dee aajee ñaan des na la ko digal nga def ko.
Nga def ko.
Waaye leen lu nit defal Ci fuddan lañ la koy defal, jox la nga fuddanoo ko. Fuddan si balaa ràpp sa loxo, bu dee góor da nga am borom kër, da nga am soxna. Bu dee jigéen da nga am borom kër.
Dégg ngeen ko. Kon fuddan bu manqué sa kër. Nee na éphémère gi ci dëkk bi jege leen, numéro baa ngi noonu ci écran bi. Sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada, ku bëgg borom kër ak ku bëgg jabar, ku bëgg soxna, yooyu yëpp boo ñëwee incha Allah mu jàpp. Léegi nag mooy mi-temps nag, ñaar ñuy sëy nag, doom tëlin, ñu dugg fu ne di ñaan, surtout ku góor ki. Parfois jigéen ñi rek ñooy faju quoi. Góor ñi tàyyel. Léeg-léeg tamit jigéen ñi du leen ñu di leen gaarawaale ci kër yi. Surtout yenn goro yu nga xam ne ko amuñu kersa. Di leen def loo xam dañuy am double métit daal. Waaw, loolu loo ci man léegi nit ki am doom ju tudd sëñ Abdou Lahad Gaye borom.
Waaw, loolu moom def nañ ci ay résultat ba tey. Comme li ma la wax sànq rek njëlbeen waxtaan bi.
Ah, bari nga ci
Loolu moom Yàlla dimbal nañu, def nañ ci résultat, am nañ ci turandoo. Li ñuy wax it duñ ci waat, duñ ci génnante, waaye Yàlla lañ koy seeral.
Doo ci waat.
Waaw.
Non, loolu neex na ma quoi. Parce que gis nga lan la.
Loolu moom Waaw.
Nit boo waxee gëmuñu ko, waat tamit jërëtu ko.
Waaw, duñ ci génnante, loolu Yàlla lañ koy seereel. Ndax fi ne ab sëy doom bénéfice la ci, loolu war a fi wax.
Mais bokkul ci contrat bi.
Waaw, Yàlla bi muy digal ab sëy waxul ay doom. Danoo digal ñu takkante rek ci ku ko man sax.
Ku ko mën.
Kon koo xam te ni munoo ñàkk bañ a am soxna wala nga ñàkk bañ a sëy, da ngay wutu ji soxna nekk ak moom.
Macha Allah.
Ndax li ngeen defee ñaar ak bànneex la ak jaamu Yàlla la.
Jaamu Yàlla.
Bu fekkente ne sëy nag yu baree ngi am te ñàkk doom du ci am, li ko waral mooy ca départ ba la.
Ca départ.
Mooy ñaar ñi sëy seen biddiw àndu, seen tabian àndu, seen rawaan àndu. Loolu nag bu amee faaw day amaat yeneen ñaan yu am yoo xamante ni mooy tax doom mën a am. Am yoo xam nag ci ku góor ki lay doon, mooy tax doom du mën a am, yoo xam ci ku jigéen ki lay doon. Waaye comme ni ma la waxoon rek, dëgg-dëgg ñaan day tàmbalee ci ak seet.
Ak seet.
Nit ki saa yoo ko xoolee mbiram rek da nga xam lan moo gàllankoor ci loolee. Su ko dee su boobaa des na la ci ñaanal. Lan cay ñaan liggéey bi. Ginnaaw Alxuraan ji lay jox nga naan ko ak li nga sangoo. Juróom-ñaari nen lay doon.
Juróom-ñaari nen.
Waaw, nga baxal ko ak saafara si.
Baxal ko ak saafara.
Ku góor ki lekk ñeent yi, ku jigéen ki lekk ñett yi. Boo ko xasee lekk, incha Allah rabbi laa wax. Njëkk boo topp sa soxna dana wax damaa toll ab diggante. Muy lu wér loo xamante ne moom dañ koy man bu ñu neexee ñu mën nañ ko garantir.
Léegi bu dee ñoom ñoo xam ne que bitim réew la nekk, léegi nen yi comme léegi fu mel ne Amérique defe naa lekk du fa dugg.
Waaw.
Nu muy demee?
Bu dee fu mel ne Amérique, mën na dafa saafara si jox la, bu àggee nga wut.
Wut say nen
say nen bopp. Waaw, nga baxal ko.
Léegi bu dee koo xam ne que tamit jabar ji mi ngi France.
Même ñun nga defal fii sax duñ leen joxe nen. Dañ leen di expliquer nen yi ni wut rek. Ñoom ñëw ko ñu saafara leen di jox rek.
Ah, moo gën nga yor say nen yi bopp.
Déedéet, yorul nen.
Ah, jeex na.
Waaw.
Parce que nit ñi dafa am ñoo xam ne que tem ñu naan nen fu mu nenoo mooy loolu.
Waaw.
Léegi ki nga xam ne que nag jabar ji wala jëkkër ji kenn ki mën a nekk bitim réew, keneen ki nekk faneen nag, nu muy demee?
Waaw, su boobaa kenn ko dañ lay liggéeyal saafara si lay liggéeyal. Bu àggee nga defe ko ni nga ko war a defee. Mu jaax, kii def li nga war a def, kii def li nga war a def. Parce que comme góor moom ñeent la, jigéen ñett. Kenn ko dañ def sa saafara rek à part.
Noonu bu ñu ko jëlee ba pare, heure bu ñu gisantee bu dee toog na.
Déedéet, bu fekkente ne nag nit daa nekk fii, nit nekk fële.
Waaw.
Munta ne.
Munta nekk.
Ñaar ñu nekk ñoom, ndax 11 fan yoo xam ne da ngay nekk soxna. Te bis bu ci nekk da nga koy jël.
Da nga koy jël.
Noonu la liggéey bi demee.
Ah, kon liggéey bi laajul daas fanaan daal.
Déedéet, laajul daas fanaan de.
Moodu moodu bi nekk bitim réew, jabar nekk Sénégal, kii di lekk nenam, kee di lekk, ñuy daas fanaan.
Teew mu teew. Teew mu teew, teew mu teew laaj daas fanaan. Loolu moom dama koy xam ne teew mu teew.
Ah, kon il faut waa ji ñëw daal ñu commencé.
Il faut que ngeen nekkee ñaar. Ndax 11 fan yoo xam te ne bi set yéen a bokk fu ngeen fanaan. Te bu ko Yàlla dogalee da ngeen di indi sa yéen ñaar.
Jënd sëy.
Waaw.
Waaw, bu ko defee daal ñu am doom.
Ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu
Li ma la jox bu jàllee c'est obligatoire, incha Allah rabbi da ngeen am doom.
Léegi ku jigéen ki bu dee dafa am ay xeetu fibrome, ay kyste, ay xeet yooyu nag?
Déggoo mi la wax, li may seet su ma ko seetee ba defal amul ay fibrome yi, jeex na.
Ah, yow da ngay seet ba xam ne daal engagé Ah.
Waaw.
Jeex na.
Loolu moom jeex na.
Jërëjëf, xaaral ma joxaat leen numéro bi, Serigne Abdou Lahad Gaye borom Irada. Bindal, bindal maire foofu bu dee mën a bindal boppam. Waa kër yi ñu bari yi yokk télé bi, ñii ngi ci métro bi yokk ko, ndax ku bees tax ki nekk Tektal TV di yëngal ñeme ci li mu wax ba question bay daanu, réponse ba judd na. Kooku mooy sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada. Dafa 77 845 83 05, 77 845 83 05, 845 le 8 ak 4 ak 5, 83 8 ak 3 05 0 ak 5. Am na WhatsApp. Ah, beneen bi 77 381 10 15, 77 ñaari 7 381 3 ak 8 ak 1 10 1 ak 0 15 1 ak 5, 77 381 10 15. Sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada nekk ci Touba Madiana wala Nord Foire, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Léeg-léeg ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Yow mi nekk bitim réew di ko woo, Munoo ko jot, ñi koy woo bari, insistel yow mi ko vocal tontoogul, dolliwaatal bari ndax ñeneen ñi ngi vocal pour sa vocal mën a féete kaw bu baax a baax. Ngeen ñaan Yàlla daal mu defal leen ku ne lu kawe njort ci seen diggante bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada. Sëñ Abdou Lahad Gaye, léegi nag dama ñëw ci wàllum cat. Cat gis nañ ne nit yi sëriñ si parfois duñ ko xeb, mais nit ñi ñoo koy xeb ba bu ñu ñëw ci sëriñ di ñaan lu cat sax dañu jàpp ne moom xewal waru faa tukkee lu bari. Ah man de cat ama sonal fu ma romb ñu ne cat nangam nangam bu ko tuutal daal. Te gis nañ sëriñ su ko tuutal. Ku bëgg a tàqale koo cat am sëriñ soo xam ne cat moom kenn mënu koo dindi ci nit mu jeex benn yoon, faaw day dikkaat. Lan nga ci tontu ak cat?
Waaw, cat moom lu am la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale woon. Ndax yonent bi waxoon na ci hadiis ni suulu maa fi xubóori minal ayni. Man du ne woon ceerum ñu nekk ci bàmmeel boo leen xaajoon ñetti xaaj, ñaar ñi cat moo leen fa yóbbu. Kon cat moom lu nu gëm la, lu am la. Te sëriñ si toog di ko wax it saa su ne ñu ngi ciy muslu.
Ñu ngi ci muslu.
Waaw, ci liñ xam ak it lu ñu xam lu. Kon képp koo xam te ne wedd na ko rek daa xamul xam-xam wala am xelam daa sorul wala Yàlla da ko nar dimbali rek.
Non, waxuma sëriñ si dañ ko wedd, dafa am sëriñ su ne maanaam dindi ko mu jeex benn yoon yombul quoi, faaw mu ñëwaat.
Waaw, cat moom du lu ñuy dindi mu jeex. Loolu moom d'accord naa ci. Ndax par exemple soo ñëwoon ci man tey, ma sang la sama sangaayu cat, li nekkoon ci yow lépp day dañ na. Waaye nag da ngay wéy di continuer di ko jël saa su ci nekk ak di ko wuti. Ndax li tax mooy fi mu ne nekk gi nga nekk sa biir kër, sol sa biir yére mu bu bees tàq mu rafet, nga génn ñu ne la Seex sa yére bi rafet na rek, loolu rek cat la. Kon cat day loo xamante ni saa yu nit ki xëyee ba yeew ci lalam, ànd naag moom ba mu tëraati lalam tàqale ko moom. Kon li ci gën rek mooy saa su ci nekk nit ki di wut lu ko ci aar, di wut lu ko ci mën a musal, ngir mu mën a jot ci yi war a jot. Ndax cat bu baree ci yow dina gàllankoor sa wërsëg ci lu bare bare, dina gàllankoor loo war a am ñàkk ko, dina gàllankoor foo war a dem doo fa dem, dina tere sa mbir yu bare bare. Kon nit ki saa su ci nekk na koy ñu ci góorgóor di ko def. Li ma ci digle daal mooy képp ku ko man weeru jot del sangu sangaay cat.
Weeru jot ngay sangu sangu
Sangaay cat, waaw. Dee ko def.
Waaw, jeex na.
Képp ku ko mën daal dee ko def.
Ku ko mën dee ko def.
Waaw.
Même bu dul yow ci yow la ko jëlee, fu mu ko mën na ko.
Fu mu ko mën a jëlee baax na, ndax du man dong maa fi mën a sangaay cat bi. Am ñeneen ñu ko mën de. Waaw, kon na koy wut di ko sangoo wala mu di ko jëfandikoo. Cat nag bari na façon, am na yoo xamante ni ay cuuraay la, nit di ko suuroo, am yoo xam ne dañ koy sangoo, am yoo xamante ni nit moo la koy liggéeyal. Waaw.
Léegi lan ngay wax ci ñi nga xam ne que parfois comme boroomu làmmiñ, da nga dégg dafa am ñoo xam seen làmmiñ dafa am tooke, loolu dafa am de.
Am na, am ñoo xamante ni làmmiñ ñoo xamante ni luñ tudd Du baax.
Luñ tudd du baax.
Am bët yoo xamante ni luñ xool Mu yàqu, waaw.
du baax.
Parce que yonent bi waxoon na ko almiyaanu, am na ci bët yoo xamante ni luñ xool rek du baax.
Mais nan ngay waxee leen ci cat, comme par exemple nit ki bu ne yorul, ah diw day soob rek, mais yorul dara de. Borom laa muy ay bu waxee loolu moom après de contraire mu war a am nga yor, bu dee yor nga ginnaaw da nga ñàkk li nga yoroon, bu dee yoroo xanaa nga war a yor wala?
Déet, bu dee ku làmmiñam bon bu ne yoroo dara, da ngay gën a ñàkk rek.
Da ngay gën a ñàkk. Bu dee yor nga.
Bu dee koo xamante ne bu dee yor nga.
Waaw.
Bu dee yor nga, bu dee yor nga te làmmiñam bon.
Laa ilaaha yor na de.
Bu dee ni làmmiñam daa bon.
Waaw.
Yoroo dara munu yor munu yoroo, da ngay gën a ñàkk.
Da ngay gën a ñàkk.
Bu dee da ngaa yor làmmiñam bon munu yor nga.
Waaw.
Li nga yoroon na dem.
Ah bon?
Waaw, noonu lay demee.
Kon kooku moom nit day musu ci moom.
Dafa am làmmiñ yoo xamante ne moom lépp lu laal mu yàqu.
Te nit yooyu mën nañ bañ a xam seen bopp sax de.
Déedéet, loolu nit ñi duñ ko xam. Loolu borom xam-xam yi rek ñoo ko mën a ràññee ci. Li ci dimbal nit ki mooy mu tënku ci kaaraange rek. Loolu di duggaat ci biir kaaraange. Kaaraange fi ne nit dina ko am am goo xam te ni dina ko tëj sax wërsëgam ba wërsëgam du mën a ñëw.
Ba du mën a ñëw.
Léegi nag kaaraange googu saa yoo ko amee nag da nga lu bari ci cat dina wàññeeku ci yow. Waaye nag yenn kaaraange yi itam baaxut.
Baaxul.
Ndax di tëjaal sa wërsëg ba sa wërsëg du mën a ñëw.
Waaw, bu dem ba fu
Waaw, kaaraange la cay baax mooy su dee looy sangoo guddi nga di ko sangoo, boo xëyee di sangu lu lay ubbi ngir mën a am dara.
Ngir mën a am dara.
Waaw. Noonu la.
Léegi booy sangoo kaaraange moom nu muy demee, day wàcc, booy sangoo ubbeeku mu yéeg wala sangoo?
Waaw, kaaraange par exemple moom man li ma ci joxe man, ñi ma koy defal ñëpp guddi laa leen koy defloo wala ngoon ñu koy def. Ubbeeg yi ma ci joxe boo xëyee nga koy laal.
Xeetu sangu da nga dégg sëriñ sax da ngay sangu mu wàcc jëm suuf, yi ñu naan da ngay sangu mu jógee suuf jëm kaw.
Waaw, xam nga loolu nag moom kenn ku ne ak sa xam-xam ak sa mbir bopp. Man daal li may joxe nit saafara, képp ku ma saafara dinaa la wax ne leen nii ngay def ak nee.
Nee ngay def.
Waaw.
Sa côté bopp daal.
Waaw, te li ma la wax it boo ko defee dañ ci gis njariñ. Ndax saafara lu mu baax baax am na noo koy sangoo noo xam du la jëriñ dara. Rawatina Alxuraan.
Alxuraan.
Waaw, dafa am nu mu ko war a jëfandikoo.
Nu mu ko war a jëfandikoo.
Waaw.
Mooy sangu fu set beeg.
Sangoo fu set moom mooy ci gën a néew. Mais nit ku koy sangoo daa war a am nu mu ko patoo. Ndax Alxuraan képp ku koy sangoo di sumeeku ba set du la jëriñ dara. Te loolu nit ñi bàyyi ci xel.
Du te setoo.
Képp koy sangoo di sumee ko ba set wecc.
Ah, sumee ko ba set wecc.
Du la jëriñ dara.
Ah, da nga war a am loo keloot wala dara.
Waaw, da nga war a am tubéy joo xam te ne moom ngay sol. Saa yoo sangoo alxuraan moom ngay sol. Nga xam sa yaram def yaram naan. Alxuraan dafa laab. Ñu faaw ñu ko war ci bàyyi xel. Waaw.
Ñu bàyyi xel, dégg ngeen li mu wax, mu ne kuy sangoo lu am alxuraan lu ci ëpp, am na ñoo xam bu ñuy sangoo dañuy bëgg yaram yépp fépp laal mu wóor.
Waaw, yaram yëpp mën naa laal. Te nga sol tubéy. Waaw, loolu mën naa ne. Mën naa ne.
Jeex na. Kon dégg ngeen ko li mu wax bu baax a baax, sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada. Kon képp ku bëgg a mucc ci cat ak yu mel noonu, léegi bu ñu génnee ci cat nag dañuy attaqué directement kaaraange. Maanaam kaaraange nit ñi nga xam ne que maanaam soxor nan, iñaan nan, am nan jot, tal nan ko, mën nan ko, yàq nit, yàqal nit, yàq alal nit, yàqal nit, xe ak njabootam côté bu ne. Am na ñoo xam ne que moom heureusement yenn sëriñ si, yenn xam-xam yi sax tëlin, mais am na ñoo xam ne que moom buñ mënoon di faati nit faat nan, buñ mënoon di rey nit rey nan, buñ mënoon di yàq alal nit yàq nan. Xeet googu surtout ñi nga xam ne que dañu bëgg a wane seen doole ci ay affaire. Comme léeg-léeg daje kenn ci soit muy homme de tenue nga bëgg ko wan sa bopp, xeet googu, mais Yàlla du jox xam-xam ku soxor defe naa. Léegi côté boobu ku bëgg kaaraange bu wóor, ku dal sa kaw mu mel ne balu tengs delluwaat, boobu loo ci mën?
Waaw, kaaraange moom am nañ ci ñuy liggéey yoo xamante ne moom képp koo xamante ne Yàlla dogal na mu yëkkati lu bon jëmal sa kaw, moom kenn dootu ko nettali te moom, ndax du ko fekk moom.
Du ko fekk.
Waaw, lu wér la loo xamante ne moom ñoo ngi koy liggéey te ñoo ngi koy jëfandikoo it. Li may wax nag ci kaaraange gi may liggéey, yàgg naa ko wax te naa ko waxaat, mooy ku Yàlla na dimbali nga am ko, doo wax ma xam, doo jokkoo ak man. Te yonente bi daa waxoon ne isaa araadallahu shay'an asamalahu, Yàlla bu nammee dimbali nit ki daf koy jëfloo. Ki Yàlla nar a dimbali moom kaaraange wér nag mooy ki jël numéro Sëñ Abdou Lahad woo ko, fexe ba gis ko, ñëw ci moom. Képp koo xam te ne ñoo ngi ci ñoo defal kaaraange koo xam ne fépp fooy liggéey lu nit ñi bañ bañ ak lu la contre contre, képp ku wax ci yow dara da koy gis ci saa sa dina xam ne wax gi wax ci yow wala def gi def ci yow moo waral lii.
Même wax saa yi sax yàq der.
Dégg nga, lépp lu waay wax ci yow kay ci kawam lay këppan.
Ci kawam lay këppan.
Te képp ku def ci yow moom day dal ci kawam, te boobaa musiba la moo xamante ne dootul mën a lekk boppam dara wala mu jariñ ay mbokkam dara ci àdduna. Loolu moom lu wér la loo xamante ne moom Duñ defal kenn lu bon ngir def ci nit lu bon, waaye nag dinañ aar nit ki ba ku def ci moom lu bon mu këpp sa kaw.
ci kaaraange. Mu këpp sa kaw.
Waaw.
Léegi da ngay dégg ñu naan diw gàllaaj gi dafa toj. Yow kaaraange googu day am foofu délai bu muy am mu jeex wala à vie la?
Non, non, loolu moom lépp lu ñu liggéeyal nit ki, bu loo xasee liggéeyal ba jox la ko, amul loo xam ne ay délai day jeex wala dara. La ciy jeex mooy mu dem, bu dee looy takk mu dem ba réer la, bu dee looy sangoo mu dem ba jeex ci yow. Mais li fekk yaa ngi koy jëfandikoo.
Booy sangoo mu jeex ci yow.
Amul loo xam, par exemple nga sangoo mbir ba mu jeex, du dañ lay jox dara rek mu continuer tout droit. Il faut que ngay di wëlbatikuwaat di ñëwaat ñu lay defaraatal, wëlbatikuwaat di ñëwaat ñu lay defaraatal. Loolu mooy li wér. Bu dee lu la jox nag nga takk nag moom, li fekk yaa ngi koy takk di continuer nekk ak moom, kenn du la mën a dara. Te li ngay sàkku dina am. Waaw, boo xasee dem moom jeex na, boo xasee kay.
Am seen gàllaaj dañ naan boo ko takkee tant de jours rek dina def lii quoi.
Déedéet, man sama gàllaaj moom du ma la wax boo ko takkee nangami fan xas na jàpp dootu demat, waxuma loolu moom. Loolu moom man uma gàllaaj boobu. Waaw, li ma am daal mooy li ma la jox nga takk ko. Saa yu fekk yaa ngi moom dina la aar, bu dee kaaraange la, bu dee wërsëg dina la xëccal. Waaye saa yoo ko ñàkkee jàppan da nga koy wuti rek comme ni ko amutoon. Waaw.
Ah, jeex na. Kon ku am kaaraange ba pare nag bëgg bayra bu saf sap, ci bayra laay dugg. Bayra dama koy boole bayra ubbeeku nga boole ma ci ay këyit ñoom ñëpp, maanaam nga xam ne que diw conteneur yi day ñëw bañ a taj taj ci port bi. Oto yi muy jaay, parking yi mu jar, bañ a pënd, bañ a poussière, bañ fa fekkante. Terrain yi jar, muy dem ko ñëw. Lu takk ci moom di dem ko ñëw, ku am jot sax du ko jege. Maanaam liggéey bi dox, bayra bu saf sap la, ubbeeku kayit ak yëpp bitim réew. Da nga ñëw ci bayra en manière générale.
Waaw, bayra moom képp koo xamante ne Yàlla dogal nga bëgg ko.
Waaw.
Moo xam da ngay jaay.
Waaw.
Wala ngay jaayoo. Bayra bu saf sap laa wax.
Waaw.
Comme bi ñu defal suñu bopp ñun. Wala bu ko raw rek. Saa yoo jokkoo ñu des na defal loo xamante ni bu dee da ngay jaay.
Waaw.
Képp koo dendal moom, li ngay jaay li fekk joxul kenn du jënd ci ñoom.
Kenn du jënd ci moom.
Waaw, loolu moom lu wér la. Loolu moom xam-xam la boo xam ne mag ñee ko fi bàyyi muy lu wér. Te am na lu ñu ci donn, am nañu ci jàng yor ko di ko liggéey, nit ñi di ko gis.
Am na bayit bu doo waxaaleel baax bi suba wala tijaar di la day lan tabora.
Waaw, xam nga sax moom duñ baaxoo di Duñ baaxoo di jël ci mbindum sëriñ bi di ko communiquer ci télévision wala ci internet ci yooyu.
ma ci sëriñ si de, waaw. Waaw.
Luñ ci defee wàllum baatin la doon ci biir. Ndax xasida sëriñ bi lépp da cee nekk. Loolu moom du lu sañ a wax, ndax lu mu bokkal ñëpp la.
Ak alam nasara ak Yooyu ah.
Waaw, yooyu moom.
Mooy yaakaar ak Fatiha di dox ci cat ak nangam ak nangam.
Waaw.
Déedéet, kii dama bëgg a bu ma duggee ci ay faj ak ñaan ak yooyu mbir yi damay dóor, wax naa leen leer, jéemuma ko, mënuma ko, damay tooñ rek nii di kaf. Bañ ko ba sax buy waxati naan ma sëñ Cheikh yaay sëñ bi. Waaw. Sëñ Abdou Lahad Guèye borom Iraada, damay soob rek nii di kafantu nii rek, mais mënuma, jéemuma. Kon daal bayra moom jàpp nga ne ku la
Bayra moom, bayra moom du ñoo ko dàq ci réew mi, waaye ñu ko sut ci réew mi ci leen bokk.
Boo doon lim ñett njëkk ñi nga bokk wala ci cinq yi.
Maanaam ñu ko sut rek, xam nga yooyu du am solo, ñu ko sut ci réew mi daal ci leen bokk.
Ñu ko sut ci réew mi.
Waaw, ñu koy jëfalee xam nañ ne leen yor lu wér la. Parce que ñu ngi ko fi jëfal, ñu ngi ko fi jësee.
Léegi ku nekk bitim réew nag ay kayit tëkku nga xam ne dem na ba xaddi, dugg na fu ne, maanaam sëriñoo sëriñ dem na, sëriñ buy def lu leer, sëriñ buy def lu lëndëm, su maan yooyu nuuraane fu ne dugg na fa, ay kayit tëkku xeet googu boobu loo ci man?
Waaw, kayit moom mën naa ni.
Nuyu naa Cheikh Naar Fall sama xarit.
Kayit moom mën naa préciser ni maanaam sëriñ si ñaan ci kayit yëpp maa leen ko dàq. Loolu mën naa ko wax.
Ah bon?
Waaw, loolu mën naa ko wax.
Kon abal at mi dinaa ci am 100 personnes yoo xam ne.
Loolu mën naa ko, li tax ma di ko wax, li tax ma di ko wax mooy.
Waaw.
Li ma yor ci ab lim boo xam ne dama leen ñaanal ci kayit.
Waaw.
Bari na bari waay boo xam te ne damay jàpp ne yeneen sëriñ yi kenn ñaanal ci ay kayit.
Ba ñaanal leen ci kayit plaignant ay kii ay photocopie carte d'identité.
Xam nga kayit moom kii ñaanlu ci kayit moom. Kayit rek lay ñaanlu, moo xam kayit bi moo doon. Même bu doon lijjanti fii ab carte d'identité sax ci police bi.
Waaw.
Mënoo ci jot ci ñaanal ay kayit la rek.
Permis kayit.
Permis kayit la.
Nationalité.
Permis Europe moo gën a jafe.
Waaw.
Loolu li ñu ci ñaanal ci nit kenn xamul nu mu toll.
Waaw, moom ñu koy kii bëri na, bëri na ñu ci sonn.
Waaw.
Waa Pape Soumaré moom sa permis na gaaw génn, yow yaa ngi sonn, yaa ngi paas.
Ak ay kayit yoo xam te ne nationalité nga bëgg.
Waaw.
Wala nga nekk fu mel ne Amérique nga naan kayit dafa jafe. Loolu liñ ci ñaanal ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Wàllum kayit moom damay wax ni.
Waaw.
Alxuraan dafa ne alaa bi zikrillahi tatma'innul quluub. Lépp loo gis lu ne ci ak ñaan lay jaxe. Moo tax képp koo xam te ne kayit moom da laa itteel. Ak kayit gu mën a doon.
Waaw.
Saa yoo jokkoo ñu sa aajo dina saafara.
Sa aajo dina faj.
Incha Allah.
Ci diir bu yàgg wala bu gàtt?
Diir bu gàtt la. Lu gàtt la doon.
Lu gàtt.
Waaw.
Ah, jeex na. Gërëm naa sama xarit nekk bitim réew, moo ñoom Cheikh Naar Fall, Sayer Fall, Seynou lii gars yi ñoom ma xam-xam ne ñoo xam ne xam ne ki, mais dama bëgg daal képp ku am problème bu kayit rek ak ka nekk Canada, Malais ak ñëpp ah. Kon daal kayit, am na ñoo xam ne dañ ne sëriñ si ni ñuy waxee kayit, est-ce que xamee nañ ko noonu carrément?
Non, non, xam nga réew moo gis mu ne dafa am nu muy dox.
Parfois dafa am sëriñ su ko yombal la di wax quoi, te yombewul.
Maanaam fi ne réew mu doon fu ñu nekk bëgg kayit.
Waaw.
Dafa am looy jël ci réew ma. Am looy jël ci nit ki boole ko turu ndeyam.
Boole ko turu ndeyam.
Loolu nag boo ko liggéeyee da lay jox lim. Lim bi mu lay jox nag mooy ci nga liggéey ismu lay ansam bi nga xam ne moom lay aajowoo. Digal ko sarax yi mu war a def. Mu def.
Waaw.
Bu ko defee boo ko ñaanee ci kayit mu jeex. Gis nga kayit su ma la waxee ne la ci lii laa koy liggéey sax da nga ko weddi.
Da nga koy def ci lan?
Saaru inna anzalnaahu.
Inna anzalnaahu.
Ci laay liggéey kayit.
Saaru ci boppam.
Waaw, ci laay defaree kayit. Ginnaaw tur Yàlla yi ñuy liggéey.
Waaw.
Ak sarax yi lay génn loo nga def. Ci loolu la nga koy liggéey. Te buñ la ko liggéeyee ala kulli haal da nga koy am.
Ni nga ko wax ne ba sëriñ courtier du jóg jekk tàndatu ji yëmu dugg inna anzalnaahu.
Non, non, loolu boo ko defee mënoo ko am.
Waaw.
Ndax leen lu ci nekk ab lim la leen koy liggéey. Di ko def, loolu mënoo ko xam.
Mënoo ko xam.
Kun ko xul mënoo ko xam.
Jeex na. Kon képp ku xaddi woon ci wàllum këyit, sëñ Abdou Lahad Gaye borom Iraada nee na bu soobee Yàlla boo ñëwee fii sa yaakaar du ci tas. Mosoo ci am ku la ci tëdd wala?
Déedéet, man kay këyit képp ku ma ci mos a ñaanal gis nga résultat.
Gis nga résultat.
Waaw.
Ah, jeex na.
Képp ku ma ci mos a ñaanal gis nga résultat.
Man dama bëgg nationalité américaine.
Loolu bu émission bi jeexee ñu wax ci.
Waaw.
Waaw.
Dama wax kay mu gën a valable sa kii Joe Biden quoi.
Bu ko defee nga gën a confirmer nit ñi sax ni ñaan ngi ci ñaan lu wér la.
Barke Rasulaay, dégg nga ko.
Bu émission bi jeexee ñu
Joe Biden ba ñëw ne la xool faale wu ma la suñu réew, ëppale wu ma fi dara, man maa ngi nii ah, barke Rasulaay. Léegi sëñ Abdou Lahad Gaye borom Iraada, numéro yaa ngi ci écran bi noonu, bind na bi dijj na te leer na. Kii bi ma bëgg a ñëw mooy wàllum rab. Gis na ne sëriñ si ñu bari dañuy harcelé rab yi. Xamuñu rab ya tooñ wala sëriñ see tooñ. Ba tribunal bu àttee rab yi moom bu fi amoon ñoo sëriñ si xam naa dinañ fa bari. Rab li nga koy jiiñ lépp moom la wala du moom, wala rab moo sob rek sonal nit ñi? Surtout dafa mel ne rab, est-ce que du jigéen ñi la gën a sonal ko ci góor ñi? Ak rab lan la mën a yàq ak ñaata fan nga dindi ko?
Waaw, rab moom li ñu koy jiiñ lépp moom la. Waaye nag ñi jiiñ rab.
Waaw.
Ñoo xamul ni ñu faje rab. Mooy ñi ci wax.
Ñi ci wax.
Danoo xamul Ni ñu koy faje.
luy rab. Kan mooy rab dëgg dëgg dëgg?
Rab moom du question kan mooy rab. Rab mbir la moo xamante ni lu nekk ci nit la.
Ak kan mooy
Loo xamante ni àndaaleem la. Di ko defaral, di ko yàqal.
Waaw.
Li ëpp ci nit ñi ne da leen di yàqal. Léegi nag képp koo xamante ni da ngay faral di dugg ci mbir mu yàqu.
Waaw.
Wala nga am yaakaar yu bari muy tas.
Yaakaar yu bari muy tas.
Wala loo yaakaar ba jàpp ko mu xëy xëy yàqu.
Foofu mën nga maa may leen tamit.
Waaw.
Li may wax lépp looy lijjanti ci àddina wala bokk ci Sénégal, Bu nee laa naa la woo moom, bay ba nga seeti leneen. Woo ma daal man moom gënal naa la woo. Naa la woo moom dañ lay fàtte, nga hésité ñu coupé la, nga bàyyi ñu fàtte la, te mooy bu ma woowaat sax. Kon dinañ wax ku la wax naa la woo ne ko bàyyi ma woo la mu leer. Kon ñi nga xam ne ko koo dégg ñu naan ko naa la woo yu bari rek, mën naa am rab bee koy sonal.
Fi ne nit ki yenn saa yi mu am tëju koo xam te ne wala mu am jafe-jafe ci boppam loo xam te ne rab rek moo koy rek.
Rab la.
Waaw, loolu nag lu ñuy dindi la. Ñun nag aaya Alxuraan yi ñu koy faje, 11 aaya lay jàpp.
11 aaya.
Buñ ko bindee lenn lu ci nekk am lim ko
doo ci jukki ñett rek ñu xam pour sëriñ si xam sa.
Buñ ko bindee.
Waaw, dinaa la da nga naan aaya sangam daal.
Dinaa la ko leeral. Dinaa la ko leeral. Suñ lu ko bindee ba pare, buñ la ko joxee nga sangoo ko.
Waaw.
Digtale sarax yi ngay génne nga def ko.
Waaw.
Lu daal taqale ko yow.
Déedéet.
Waaw.
Te dootul ñëwaat.
Dootu ñëwaat ci yow.
Parce que am nañu ci sëriñ si ñu bari da ngay dégg koo xam ne que day dem fenn di sangu rab. Ne bi may dem ci diw moom bàyyi woon na, mais après gisaat naa ko, ñëwaat na. Mu mel ne rab daal faj ko ba mu dem nga dem moom yombul.
De loolu moom mu ngi aju ci sëriñ si rek. Ndax Alxuraan dafa wax ne walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu. Yàlla nee na ku wér moom la. Wér gi ngay wér nag mu nekk Yàlla na dinañ nga dem ci ku xam la la dal. Su boobaa dina yomb. Parce que saa yoo demee ci hôpital bi, dem ci médecin bi mu lay faj. Bu la xoolee xam ne sa bopp day metti, doom bu faj bopp metti lay bindal. Te saa yoo bindal boo ko naanee rek, boo toogee tuuti mu tane. Fi ne faj noonu la. Yii ñu wax yëpp dara méttiwu ci, dara compliqué ci.
Dara compliqué.
Li ci compliqué mooy ñi ci dugg di waxee ni sëriñ si waxee, di jëfe ni sëriñ si waxee, di solo ni sëriñ si solo. Te li ñu wax dara du ci Loolu rek moo yàq mbir mi.
dara du ci dëgg.
Waaye nit ñi buñ di découragé wu ci wuti lu baax.
Ci wut lu baax.
Ak yaakaar.
Ak yaakaar.
Ndax ñaan fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi. Ndax ud'uuni astajib lakum la Alxuraan wax. Inna lazina yastakbiruna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Kon nañ di ñaanlu.
Di ñaanlu.
Tey seet nit ñi. Ndax nit ki saa yoo digloo ay waxam, mën nga cee jëlee ni kii mën na maa defal wala mu ma defal. Waaye koo gis dugg ci moom, say mbir du faju te soxees na day ak dem. Te ñu bàyyi tamit ay sëñ boo gis woo ko mu lay seetal, nan bàyyi loolu. Nit day yem ci benn sëriñ. Boo gis résultat maanaam nga buutaat keneen. Waaye bëggoon 15 sëriñ ñu lay seetal, loolu amul njariñ.
Waaw, xam nga nit ñi tamit làmbatu la. Maanaam sëriñ si dañuy gis ñeneen, client bi gis ñeneen. Man côté bi lépp solo mooy neen bàyyi xel leen ab sëriñ wax ci ay vaar ngeen jékki-jékki bëgg a maas noonu gi ba di nga tooñ sëriñ bu la deful dara, loola dal yaa ko teg sa bopp. Nee naa leen ñi jiite réew mi ak ñi jiite woon réew mi ak ñi bëgg a jiite réew mi ak ñi leen jege ak ñi leen di woyal, foo ci dem am na koo xam vaaram ngi ci dëkk bi. Amul dëkk bi nekk nag léegi bu day dem ba bu la nit waxee dëgg problème la. Da ngay gis ku fi jox rendez-vous ñu ne heure sénégalais. Maanaam suñu dëkk ci boppam moo xaw a yàqu-yàqu koo xam ne que faaw sëriñ si en jël ci seen wàll. Am na sëriñ soo xam ne que dinañ wax muy deñ, am na ministre yoo xam dinañ wax muy deñ, am na député yuy wax muy deñ, am na artistes yuy wax muy deñ. Yooyu suñ société la. Kon nan fexe ba luy wolof naan du man dong bokkuma caa ko gën. Kon buñ maas noonu gi jékki-jékki naan ah sëriñ si nangam ak nangam, ñi xam dara, ñi ngi xam dara, ñi xamul dara. Man li ma leen wax fii, ku fi toog te defoo résultat da ngay wàcc D2. Nga ngi bañ a def résultat wàcc D3, dem ba CFA nag nga disparaître. Mooy loolu ñu am club ba tas na ak yooyu, sëriñ ba seeti leneen. Gis nga métier moo nekk te ñaan Yàlla sax njaboot aw la ci, di nga ko teg ci yoon, di nga ko ñàkk. Ku jàpp ne sëriñ 2022 23 nga nag bay boo nga profité te xam ne mooy loolu. Sëriñ si bloqué nit ñi ngir Yàlla jël seen xaalis, bàyyi leen ko. Sëriñ si nga xam ne que dañuy baax ba jël xaalis nit ba pare kenn dootu leen jot, bàyyi leen ko. Sëriñ si nga xam ne que balaa ñuy jël sa xaalis dañuy mel ne kuy maslaa boobu ñoo lay woowaat sax, te bu ñu jëlee xaalis commencé wàññi engagement bi, bàyyi leen ko ngir Yàlla. Bàyyi leen yàq deru yeneen sëriñ si def lu baax. Kuy def lu baax nag yaay feeñal ñi def lu bon, kuy def lu benn yaay feeñal ñi def lu baax. Bàyyi leen bloqué waat bi. Moo tax am na ñenn ñoo xam dañuy jël ay numéro yeneen di la fa woo jàpp la, xoolal boo ko defee ñoo xam ne sëriñ bi waxul dëgg. Loolu dafa ñaaw. Jël leen xaalisu kii bu ko defee nga bloqué boobu ñu war la ci beneen. Am na sëriñ soo xam ñi ngi leen di wër di laaj fu mu dëkk. Yooyu dara àddina jaru ko. Ak di joxe mbirum photocopie ak lu ne ngir Yàlla teg leen ko ci yoon. Te bañ a am na sëriñ soo xam ne que comme mbër yu mën a wax yi rek, wax moom dañ ci aay lool, mais jëf moom doo mas a daje ku ne la moom ma defal ma gis. Loolu amul sens. Fexe leen am résultat. Ah sëñ Abdoulaye Gueye borom Rayane. Léegi nag ñu ñëw nag ci ki nga xam ne que tooñul ba dugg kaso, wala koo xam ne que famille la boo xam ne que dañu am problème mu yoon di dem ci xeetu kaso daal, ku ci bëgg mucc ak ku fa nekk bëgg a génn de, waxuñu nag kuy tooñ, loo ci mën?
Waaw, kaso moom képp koo xam dafa nekk, li ñu lay defal suñ la ko defalee, boo ko lekkee suba.
Waaw.
Doo ko fa demee woon ak ngoon wala bëccëg.
Ak ku mën a doon.
Ak koo mën a doon. Moo xam da ngaa tooñ Moo xam da ngaa tooñ dugg fa wala ñu tooñ la nga dugg fa, ak ku mën a doon rek.
Président yi ñu tëj sax. Ak ku mën a doon.
Saa yu ñu ci jëflantee li ñu lay jox moom doo ko demee woon ak mukk ca kaso bi. Waaw, loolu moom lu wér la.
Di yaa ko wax de.
Maa ko wax. Maa ko wax kay.
Ni nga ko yombalee nii quoi laa bëgg wax ak loolu li mu jafe.
De loolu du dara si sax xam nga wax naa fi sànq ne la xam-xam bi du lu jafe.
Du lu jafe.
Li jafe mooy yow mi toog di ko wax te xamoo ci dara.
Waaw.
Nit ñi di la ci woo, di la jël seen alal di la ko jox. Loolu mooy la jafe. Mais man mii toog jàngi xam-xam, jàng Alxuraan ba xam ko. Nga xam ne tey fu mu doon woote naan dañ fay tari Alxuraan, ñi mën maa dem jël sama engagement.
Jël sa engagement.
Te xam ne lu mu fay teg mën naa ko gañe. Dem jàngi ci xam-xamu asraar du problème ci man. Moo ngi mel ni sage-femme bi nekk ci hôpital bi. Képp ku ñu ko indil mu war a accoucher dina xam heure bi mu war a am doom. Te buy am doom dina ko taxaw ba am doom jàmm ak salaam. Loolu xam-xam bu mu jàng la. Loolu xam-xam bii ne noonu la mel.
Boobu da nga ko maîtriser daal ba mu jeex.
Lu nu jàng la xam ko rek.
Loolu jàng xam.
Ni ma mokkale Faatiha ni laa mokkale lii ma lay wax. Ak ni ma koy defee.
Ni nga koy def.
Ci kàttanu Yàlla.
Kenn mësu la ci.
Kenn mësuma jël.
Të.
Déggoom la, képp ku ma jël engagement ne la li nga ma sant mën naa ko. Ak léegi lii mën naa ko. Saa yu ñu jëlante maa yow da nga ci am résultat.
Dégg nga, même ku tëj bitim réew sax.
Ku foofu la mën a tëj laa ci àdduna. Li ma la jox su ma la ko joxee, boo ko lekkee doo fa demee woon rek. Loolu koy lu leer naa ne la moom amul sikk sàkk.
Waaw, ba xam.
Waaw.
Yaa ko wax kon nee na ku bëgg a mucc ci kaso, nee na boo ñëwee lim lay jox.
Bu dee nag koo xamante ni dema ko kaso te da ngaa jubadi wala nga jub ba pare bañ a dem kaso.
Waaw.
Am na fi loo xamante ne bu ñu la ko defal tamit doo mës a dem kaso.
Doo ko mës a dem kaso.
Waaw. Fagaru nag moo gën.
Fagaru moo gën faju.
Waaw kay.
Bu doon tëj tëj ah.
Waaw.
Barke Rasulullah, kii moom day défendre tëj tëj yi sax, ñi ngi def tëj tëj, loolu moom dinaa ci kii ak yow tuuti nga xool nag boo ko def toj toj nga kii ko. Mais benn affaire am na, da nga ne doo ko demee toilette. Léegi nit ki
Doo ko fa demee laa de. Waxuma doo ko demee, doo ko fa demee.
Du ko fa demee.
Waaw, ca kaso ba.
Ca kaso ba.
Waaw.
Waaw, li mu bëgg a wax mooy nit ki bu ko lekkee pare biir seere nag nga xam mënul dem toilette, toog rek.
Non, exemple loolu li ñu ci jublu mooy suñu sax. Mooy Day du gaaw loo xamante ne exemple xam nga ni saa yoo xëyee di ma la ni saa yoo xëyee boo lekkee.
Xam ko. Waaw.
Faw balaa ngoon na nga dem nag.
War nga dem toilette, moo tax man la kuy seere nag nga xam mën naa toogi fan.
Waaw, mais seere moom nit du dëgg. Seere nit du dëgg.
Ah bon, moo xam ne catam la daal bu ko defee une semaine Waaw, nit du Am na ñoo xam ne que dañu seere rek.
Xam nga seere nit du dëgg sax di. Déedéet, nit du dëgg.
Xam naa baay joo xam ne que bu demee màggal Tuuba mën na toog 3 fan du dem toilette. Xaw ma hémorroïde da ko jàpp, xaw ma. Ñu jàkkaarloo man di ma xool sax. Ah, kon daal du ko fa demee. Kon dégg ngeen kaso li ci wax ah. Sëñ Abdoulaye Gueye borom Irada, képp kuy agressé nag loola di leen wax ne baatu guerrier amul njëriñ de. Ñin fi doon wax ay guerrier yëpp dee nañ. Fàttu ji nan amul njëriñ. Tappet yi ñooy dund di am jàmm, bëgg leen jàmm, wut jàmm. Kuy indi fitna sax ngeen bàyyi ko fitnaam. Am na tur yu commencé woon I, am na ay tur yu commencé A, ay yooyu yëpp guerrier amul njëriñ. Baatu guerrier ñu naan diwoo fi def lu kenn sëñ te wax nga wax ko yaay dof bi, lu kenn sëñ te def nga def ko yaay dof bi. Bàyyi leen xel bu baax lu leen di def mu dëppoo lu leen di jëriñ bu baax a baax a baax. Léegi ñu ñëw nag ci wàllum nopp. Nopp jigéen bi bëgg góor takk ko ba lu mu ko wax mu ne waaw, ak góor bi nga xam ne que dafa bëgg jigéen jot ci, mooy ñi nga xam ne mbëggeel indo yi daal sonal na leen, ñuy jënd ay pizza yu dul jeex, lu rafet ñu jënd, léeg-léeg ñu jënd ay lanati, di jënd lu ne daal di joxe rek. Maanaam ñu tudde leen ministre des finances comme jigéen ñi, góor ñi nga xam ne dañuy joxe rek, mais mooy loolu quoi.
Waaw, noob moom.
Noob, waaw.
Bu dee ci cadre bëgg nit.
Waaw.
Ngir mu bëgg la nga bëgg, comme par exemple yow nga doon bëgg ci benn soxna.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla.
Mu bañ.
Man dañ maa tàmm bëgg, mu tàmm ma di bëgg moo tax.
Waaw, exemple laa lay jox rek.
Non, non, taxawal tamit foofu man maa wax may ma leer. Gis ngeen góor ak jigéen yépp, man maa bëgg nga am fulla. Ku la bëggul bu mu la fulla, ku la bëgg bu mu la gën a gore. Man de wax dëgg Yàlla, Rihanna sax jaralu ma di ci ñaan la pour jot ci moom ci àddina. Nit da ngay xaw a gëm sa bopp tuuti ak ci ñëwoon nga ne ko bëgg, waaw.
Nit loolu du gisoo gëm sa bopp la, ndax nit moom warut a gëm boppam.
Warut a ah.
Nit du gëm boppam mukk.
Di gëm Yàlla pare gëm boppam.
Non, pas gëm Yàlla sax, nit day xam boppam.
Xam boppam, ok.
Waaw.
Waaw, waaw.
Parce que boo gëmee sa bopp moo lay dugal ci Moo lay dugal ci yeneen musiba.
bëggul tamit.
Nit da nga xam sa boo xamee sa bopp mooy tax nga xam li ngay def.
Parce que xam nga lii ngay wax ni damay dégg ñu naan diw dafa liggéey nit ba takk ko, après ba mu génn ko rek ndaw sax bàyyiwaat ko, xeetu galaaj ga toj na, du ànduloon ak sagoom, xeet yooyu quoi.
Waaw, nit daal moom boo ko bëggee.
Waaw.
Te muy lu baax, mën nga cee ñaanloo.
Mën nga ci ñaan.
Ba jot ci.
Ba jot ci.
Waaw, rawatina muy jigéen ju baax. Te comme fi ñu toll jigéen dafa jafe.
Mais loolu est-ce que ku ki dem di ñaan la pour jot ci kenn doo xaw a faible tuuti, mu mel ni kii moo la gën Moo la gën yaay, moo la gën papa, moo la gën Parce que ñaan loolu pour jot ci yow, nga ngay ñaan lu pour jot ci moom.
Loolu du faible sax. Déedéet. Déedéet, loolu xëy na da ngaa gis boo gisee jigéen mu am yar ami teggin.
Te jafee jot, ñëpp bëgg ko. War nga caa mën a bëgg dem ñaanlu ci ngir jot ci, ndax lu baax ñëpp ko bëgg.
Waaw.
Bu dee nag loolu la moom, muy ko góor wala muy ko jigéen, boo ñëwee li la ci defal, bu ñu la ko defalee.
Waaw.
Ala kulli haal, boo ko doon xëccoo ki président sax da nga ci jot.
Barke Rasul, ah. Équipe nationale yi nga xam temps yi jigéen ñu bëri dañ leen teg bët sax day ñàkk.
Da nga ci jot.
Parce que am na sax Boobu ma tuddee, waaye yow joueur boobu takk na jabar, joueur équipe nationale la, waaye da doon xëccoo moom.
Waaye nag li ñuy bëgg a jaawale. Li ñuy jaawale mooy maanaam noob ak takk ak tasxiir dañ koy jaawale, du bokkul. Noob mooy nga bëgg jigéen, ñu defal la ko nga mën cee jot, ba jigéen bëgg góor, ñu defal la ko nga mën cee jot. Wala ñaar ñuy dencante di sëy ngir bëgg sa borom kër gën la jublu.
Kii mu Tektal TV ñu ngi may gaañ de. Studio Soxna May.
Waaw, bu fekkente ne nag maanaam tasxiir la, mooy nit koo xamante ni da ngay liggéey ci moom. Maanaam nga def ko loo xamante ne daf lay gën a fonk. Ba yow maanaam liggéey bi ngay liggéey, bu baaxee bu baaxul yëpp da koy reconnaître loolu lu baax la. Bu dee takk nag mooy ma bëgg ci yow tey di alal, bëggoon laa leb xaalis wala mu soxla ci yow dara loo xam ne su ma la ko laajee sa coobare nga lànk. Nga dem ci sëriñ bi ni ko damaa bëgg diw nga defal ma ko nangam nangam, mu takk la ba nga xamante ne yow bu ñëwee wax la da ngaa waaw. Ñett yooyu la, ñett yooyu benn bokku ci.
Benn bokku ci.
Lépp lu ci waay bëgg nag ci yooyu boo jokkoo ñun incha Allah taala am na.
Mais sa ragal Yàlla moom nu mu demee noonu yow daal yëpp dafa am na sëñ yu gën yëg quoi.
Déet, xam nga lépp lu ñuy def moom ci Yàlla lay dépendre.
Waaw.
Li ñu koy xam-xam di ko téye suñu loxo, di ko bind nit ñi di leen ko defal.
Déet, mais am na sëriñ sax bu mu doon noonu, du ma def nii kasa ko tooñ, du ma fa dugg ay ñaan lu nangam, damay xool ba xam bu dee da ngay moy ak moom du ma ko nangu, bu dee da ngay kii, mais yow da ngaa doon sëriñ.
Déet, xam nga man du ma wax loo xamante ne fii boo ma wooyee may wiiri wiiri, damay wax loo xamante ne fii boo ma wooyee téléphone, loolu laay waxaatee te mooy lu wér.
Mooy lu wér.
Waaw, comme man neexuma jot téléphone. Boo ma jotee day leer moom.
Waaw, day neex.
Moo tax wax ji maa bëgg mu leer nañ.
Mu leer nañ.
Waaw.
Jeex na, sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax kon ci nopp. Kon daal même yow tubaab boobu nag ngodd lu mu wax mu ne waaw yëpp mën nga ko.
Noob daal képp koo xamante ne sa bopp ci kaw la jëm, say tànk ci suuf.
Waaw.
Boo ñëwee ci man sa aajo faju. Waaw, loolu moom loolu.
Léegi yow joueur boo bëggoon nag boo xam ne que moom au lieu que mu nopp jigéen, mais day nopp Ancelotti ak Perez pour nga xam ne que day dem football Real ci force, di dem titulaire ci force, jox la tur yooyu.
Loolu du nopp, loolu not la. Bu ñëwee def ko.
Ah, boobu da nga koy def.
Waaw. Bu ñëwee def ko.
Mu def.
Waaw.
Barke Rasulaay, Sadio Mané bàyyi Liverpool kon dem fee. Gars yi saa yi bés kii nu mu tuddati Perez ak ñoom kii yëpp ba waa Real nga ñëw nangu 10 bi def lépp def lu la neex. Modric moom mu ngi 38 xam naa.
Fi mu ne par exemple comme Sadio Mané moom la.
Waaw, Sadio Mané waaw.
Fi mu ne fekkoon dañoo jëflante ci wàllu woowu.
Waaw, waaw.
Équipe bi mu nekk.
Waaw.
Moo fay nekk chef booba.
Moo fay nekk chef.
Waaw.
Ay ñoom Salah yëpp dañuy jébbalu ci force.
Lu xew moo leen ko jox booba, ñëpp a jébbalu ci moom.
Même coup franc yi, penalty yëpp ñu ko jox.
Lépp, lépp.
Même bu koy raté ñu ko di ko jox.
Lépp laa waxee.
Moom club di kii di maslaa ak moom.
Lépp laa la waxee.
Sadio Mané di mën dóore penalty sax comme ni Neymar dóore lu ko neex.
Waaw, moom kay bu ko neexee sax fi équipe bi war a, ñi war a football sax bu ko neexee mu jox entraîneur bi ni ko classé nangam nangam.
Classé nangam ak nangam.
Te moom lay def.
Tëj làmmiñu supporter yeeg yëpp.
Loolu du caaxaan sëñ sax.
Tabark ndaw barke Rasul Sadio Mané. Xoolal li ni kaas nag naan sargal lan la defuñu la nii Salah da laa yëpp day masla kii nii na lii la man sa baat ci kaw loolu kay bu ko jëree jërëtul dem Real moom nga toog nii bu la neexee nga yónnee club ne ko defal ataaya mooy mën na nekk.
Loolu lépp mën na nekk, loolu dara. Loolu dara.
Non, maa foo.
Waaw.
Non, Sadio Mané ngir Yàlla sag bi la Sénégalais yi yéene ah sa yaru gi baax na tuuti quoi, mais comme dana bëgg nga téye Liverpool sa loxo kii nag nee na mën nga ataaya loo club yónni Salah nu mu tuddati sa buntu nekk nga wax Arnold na la xaar ci buntu bi kuy dugg nga ne ko sa damay nelaw ah nga wax kii nu mu tuddati Anderson ne ko demal jël li ma sama gan nga nekk fële aéroport yónni ñoom ñëpp nga xam ne te jël capitaine bi di tàkk nag yëpp mën na nekk.
Xam nga not moom du ay caaxaan. Yooyu xam-xam la yoo xam te ni.
Bu ko defee moom day jël dirigeant Liverpool yëpp jox la.
Dafa xaw a raar ci jamono ji.
Waaw.
Ndax ñu koy mbubboo dafa bari. Ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ne ine fa sumtu raaxati li sumuti. Noppi noflaay bi ci nekk ku ko xamoon da nga koy dëkke. Moo tax daanaka yenn wax yu bari sax du am njariñ.
Du am njëriñ.
Jëf ji rek moo am solo.
Li Sadio Mané bu jàppoon ay sëriñam ñoo la gën a aay nag wala am yaakaar nga ne mënuñu la.
Non, loolu moom gëm-gëmu nit ki la rek. Waaye daal li ma wér te wóor mooy lépp lu ko sëriñam defal mënees na ko defal.
Mën nga ko defal lu ko raw.
Lu ko raw.
Lu ko raw.
Waaw.
Barke Rasulullah.
Loolu moom lu wér la moom.
Non, bu kii ñu jël Gana tamit mu yónni ñoom Neymar ak Messi côté boobu yëpp. Léegi da nga yor jaaro nag, sa jaaro lu mu wund ci njëriñ?
Waaw, sama jaaro moom bokkut ak jaaro yi gars yi dox moom. Loolu moom wax naa ko te naa ko waxaat, yu ma jaaro fara fara.
yoroo jaaro Jaaro bu kii nga yor.
Jaaro laa yor boo xamante ne moom.
Kenn du ko takk di ko
amee sa wërsëg dina yokk.
Sa wërsëg dina
da nga am kaaraange. Te am na bu ma ci liggéey boo xamante ne bàgg la, boo ko takkee fi ne nii koo nuyu da lay sopp topp la moom, te dootu la bàyyee.
Da lay sopp topp la.
Da lay sopp topp la.
Waaw.
Waaw, moo tax fi ni jaaro bii du ma ko faral takk fii, ndax fii damay nuyu nit ñi, fii laa koy def. Waaw, ndax am na ñoo xamante ne bu ñu la toppee ni la jël te du am benn njëriñ. Waaw, moo tax fii lay nekk.
La ilaha illallah. Kon yow mën a dégg, yow boo bëggoon takk ay ñoom Rihanna, Beyoncé yëpp day yomb ci ñoom, da nga leen nuyu rek.
Xam nga ñooñu sax moom, ñooñu sax bëgguma leen moom, waaye exemple maanaam ñi nekk fii ci réew mi te ñu jàpp ne nit ñu am daraja wala ñu am maanaam.
Waaw.
Képp koo xam ne Yàlla dogal na ñu gisee maa yow.
Waaw.
Bu ma soxla ci mën naa ko am. Waaw, lu wér laa lay wax.
Barke Rasulullah.
Ndax am na kilifa yi nekk fii ci réew mi ñoo xam te ni soxna yi nam ba jëkkër yi nam ci man mi ginnaaw Yàlla jar.
Waaw. Ci la Pour mu sotti.
ngir loolu mën a am. Waaw.
Barke Rasulullah. Kon
loolu moom lu wér la.
Non, non, kontaan naa ci. Kon jaaro bi moom lu ko yàq?
Jaaro bi daal moom li ma la wax lenn la.
Waaw.
Liñ ci wax moom du ak ndamu, du dara. Ndax Alxuraan dafa wax ne falammaa jaa amrunaa najjaynaa saalihan wallazina aamanu ma'ahu bi rahmatin minnaa. Yàlla nee na su ma la mayee bul ne mukk sama julli la, mbaa sama wérd yi, mbaa sama naafila yi, mbaa sama sarax yi, mbaa sama koor yi. Na nga xam ne Yàlla neex mu may la ko. Liñ ci am nag di ko def, nit ñi di ko gis, Yàlla nu ko xamal, ñu xam ko di ko def, Yàlla soob mu may ko mu ñu ko def.
Parce que jaaro li tax ma ci insister, dafa am sëriñ soo xam ne que léeg-léeg dañuy jël jaaro, xam nga nag tegtal moom benn sëriñ mën naa laa wax sax léeg-léeg parfois sa kër ña fa nekk kenn ka lu mu sol ak nangam, bu dee ñaata nit a fay nekk parfois ak ñi fa ñëwoon ci journée bi, lu bari dama koy xam ci ak sutura. Mais am na sëriñ soo xam ne kalaame nan maa ñoom ci jaaro ngir Yàlla. Nit ki boo demee ba koy jox jaaro mu fay la ci yenn xaalis yi, nga jël keetu yuñ bindul dara wala keetu soleil di ko defal, dafa ñaaw ci sëriñ di ko def. Bu leen bàyyi leen tappale yi. Loolu yow jëndal, jëlal kun bind fa kun fay kun wala nangam, bu ko defee sax ñu xam ne lii la. Parce que jaaro ak xalwa ñoo xaw a nuru, dugg xalwa ñoo xaw a nuroo ci sëriñ. Ki koy def day sérieux, ki ñu koy defal rafet njort. Ñaari la, parce que d'accord ma ngay ubbi jaaro di xool li ci nekk, mais tamit sëriñ tamit war naa kii ba li muy def ci jaaro, nit ki bu ko takkee rek gis njëriñ ba du jar mu koy jéem a ubbee di xool lu ci nekk. Mais sa jaar daal kenn du ko takk di ko réccu.
Dégg nga la xam nga jaaro yi sax moom du loo xamante ni Da ngay ubbi di xool dara yu ma xamul.
Waaw.
Nii lañ koy liggéeyee.
Waaw. Nii lay mel.
Waaw.
Góor ak jigéen
am na ci yeneen façon yoo xamante ni du mel nii. Mais yi ci ëpp nii lañ koy liggéeyee.
Mais góor ak jigéen yëpp mën na ko takk.
Góor ak jigéen ñëpp ko mën a Kii bu la ko xasee jox amul dara lu ko yàq.
Lu ko yàq?
Xanaa mu réer.
Mu réer.
Waaw.
Ah, nit ki mën na ko takk di sëy sax.
Dara du ko yàq.
Dara du ko yàq.
Bu ñu ko xasee ba nandal, ba liggéey ci li ñuy liggéey pare, jeex na takk.
Jeex na takk.
Amul lu ko yàq. La ko yàq mooy mu réer rek ko yàq.
Waxtu benn dab nag mu ñëw ci bi nga xam ne que ñu bari dañ ci xat di jàpp ne mën ko yombul te ñi ko bëgg bëri, muy wàllum kàttan, néew kàttan, góor buy gaaw a yegg, ku mënul dara, ku li mu yor mel lu gën a tuuti, ku bëgg a yokk awar, xeet boobu daal.
Koo xam te ne li nga yor day dellu.
Day dellu.
Des koy faj ba mu dellu si.
Ba mu dellu si Ba yokk, ah, ok.
ba gudd. Koo xam te ne li nga yor, say sidit dafa néew ba doo mën a yëg sa bopp.
Du mën a yëg bopp.
Des koy faj ba nga mën a yëg sa bopp bu baax a baax. Koo xam te ne da nga gaaw a yegg.
Kuy gaaw a yegg.
Dañ lay faj.
Comme kuy combat Balla Gaye, gars yi bëgguñu ko.
Maanaam boo doon am par exemple 2 minutes si soxna, liñ lay defal suñ la ko defalee mën nga am 10 minutes wala 15 minutes si soxna.
15 minutes ak juróom.
Waaw.
Am na ñoo
Une heure de temps waxuma, une heure de temps nag yooyu nag. Une heure de temps waxuma ko. Waaw, yooyu waxuma ko. Lu nit laay wax, yoonu maanaam loo xamante ne ku ko dégg na xam lii xam-xam la.
Lii xam-xam.
Lu wér la. 10 minutes, 15 minutes ak juróom.
Waaw.
Koo xamante ne da ngay gaaw a yegg, mënees na la ko defal ba nga am
ko defal. Am ñoo xam dégg naa dañuy jël garabu tubaab nag rax ko ci.
Te it garab, non, non, man yi may def du ma ko def ci yooyu. Man li may def ci ndawal laa koy def.
Ci ndawal.
Benn sëriñ fi toog di def kàttan ci ndawal muy man.
Ci ndawal.
Amut. Ay Alxuraan yi muy jàpp suñ ko bindee ba boole ko moom togg ko ba mu ñor muusal ko foo mën a nekk ci réew mi ñónnee la ko. Boo ko xasee jëfandikoo ba pare, ba kere ngay faatu dootoo ñàkkati kàttan.
Dégg ngeen.
Loolu moom lu wér la moom.
Ku nekk bitim réew yëpp mën na ca bu nekk bitim réew.
Bu nekk bitim réew da nga koy emballé ba mu jekk.
Waaw.
Nga yónni sa ndaw ñu jox ko
Ah, ndawal nga ko yónnee wala moo wut ndawal boppam?
Lépp maa koy defar moom, amul lu si ndawal bopp maa koy def. Bu dee ne maanaam da ngaa seet yeneen moom mën nga wut feneen, maa koy def.
Ok, Amérique dégg naa lekk dafa dugg fi mu nekk nii.
Ak foo mën a nekk daal ñoo koy def moom.
États-Unis.
Waaw, loolu daal mooy li wér moom.
Lekk si dellu ah.
Waaw.
Yow mi nekk États-Unis.
Mais daal ku ko mën a yor moom dootoo ñàkkati kàttan moom ci àdduna.
Barke Rasulullah. Léegi waxtu benn dab looy tàggoo bu dul tàggatoo dugg nañ ci yi doon kii yëpp. Koy sant ko gërëm, yaa ngi ci Tektal TV, ngeen abonné Tektal TV, bés cloche, bés rouge, émission bu ñëw ngeen am ko. Barke Rasulullah.
Waaw, xanaa
Sëñ Abdou Lahad Gaye borom Iran, émission bi neex na.
Gën a sant Yàlla rek. Sant Serigne Touba bu baax a baax. Ci def gi mu def ñu bokk ci moom doon ay murit. Ñaan ci Yàlla lépp lu ñu fi wax mu nekk njariñal doomu aadama yi, nekk suñu njariñ.
Ni nga kaaloon koy roy sëñ Abdou Lahad wala?
Waaw, lii moom noo dellu suñu turandoo rek.
Waaw.
Waaw. Di ñaan it Yàlla ci biir réew mi jàmm am fi, xéewal am fi, sutura am fi, teraanga am fi. Di jéggul nag mboolem borom xam-xam yi nii seetaan. Te xam ne lépp loo xam te ne lu dëng la, nan nu ko jéggal. Sunu ñàkk xam-xam la. Lépp lu jubit ñu xam ne Yàlla la soob mu def ko, waaye du suñu jëm. Di la sant, di la gërëm suñu Cheikh.
Ndax li yàgg nañ ko waajal. Waaye tey la ko Yàlla dogal. Du ñaan képp koo xam ne Yàlla dogal nañu jokkoo, Yàlla na sa aajo faju.
Amiin, amiin, amiin.
Di sant di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, gërëm maam Cheikh Anta Babou ki nga xam ne ko daf la jig ngeen ànd.
Waaw, suñu maam Cheikh Anta moom sama xarit la.
Ak ñëpp ah.
Maa ngi koy sant bu baax te di ko gërëm.
Gërëm bu baax a baax. Di jaajëfal ñi nga xam ne que ñu ngi seetaan Tektal bu baax a baax, Ousseynou Ly Allemagne ak Ousseynou Ly sama xarit, Mami d'enfant France, Paris, Sayer Fall Espagne, nu mu tuddati, Ñaaña Dia Allemagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, nu mu tuddati, Amérique moom kii Samb Mor Samb, Fat Diop Amérique, Tamsir Diouf Maroc, Malick Jité Grèce, ñi nga xam ne dañ bëgg Tektal bu baax a baax, Cheikh Nar Fall Italie, Vieux Espagne, gërëm nañ ñëpp ah. Pape Moussa Touré di football moom tamit moo nuy indi mooy yi sëq ak joor la la ci jox Pape Moussa Touré. Mooy Coupe de France la, Coupe de France FFF, Fédération football France, moo tax ñu sol ko bu baax a baax. Yi nag jox nañ sëq ak joor, bu neexee jox gaa yépp ñuy sol. Pape Moussa Touré ak Mounas Cissé, Mounas Touré di magam nekk ci Patte d'Oie. Gërëm nañ ko Pape Moussa, suñu xarit bu yàgg, koo xam ne que dafa baax, moom dinañ dem seeti ko sax bu baax a baax. Kii tamit Mahmoud Diallo bi football tamit, moom bëgg naa mu dem Real. Ñaar ñi tam bëgg naa ñu dem ci club yi mag yi de, dañ may toppatoo. Gis nga Mahmoud Diallo, parfum yooyu ñuy di def 1 million ah, boobu la indi ay moyen Marseille yu bees, ay dàll yoo xam ne que dàll yi li muy jar moom xaw ma nangam euro la. Gëm ma ne Cristiano sax moom may dàqale ay dàll ci yooyu la may jox yu dul jeex, may dagg ci paquet bi naa leen ko woon. Mahmoud Diallo, ñëpp bu ñu bëggee woon li ñu indi dañuy réer. Ak Mami Danfa joxe na lu ne bu baax a baax a baax. Dàll yi Mami Danfa la yëpp, Mami Danfa kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax, waa France ak suñu xaritu footballeur yi yëpp bu baax a baax. Yoon bu mujj ci biir émission bi, ñu jox la numéro sëñ Abdoulaye Gaye borom Irada, dafa 77 845 83 05, 77 845 83 05. Beneen bi 77 381 10 15, 77 381 10 15. Numéro yi am na WhatsApp, mun nga fekk ko ci Touba Madiana, nga dis ko soxla lu mu ci man mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Boo ko bu nekkul foofu dina nekk Nord Foire, woo ko rek ba pare. Audio yi tamit bu ko yeexee jot nga dolliwaat beneen ci kaw, wooteel parce que ñi koy soxla day bari. Sëñ Abdoulaye Gaye borom Irada nekk ci Tektal TV, gërëm nañ sëñ Abdou Samad Mbacke Soyibu di suñu xarit, sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimul Axlaax, sëñ Jili Fata Falilu, sëñ Galas moom sëñ Jili moom sëñ Fallou ak sëñ Abdoulaye ak Alaaji Baara ak sëñ Cheikhouna ak sëñ Saliou, ñëpp gërëm na leen. Sëñ Abo Xalif sëñ Fallou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, sëñ Muntaxa Mbacke di ko ñaanal mu yàgg loolu mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ak sëñ Basir Mbacke Abdou Khadre ak képp ku bëgg lu baax ak bépp kilifa diine. Tektal TV télé tollu ko fii ñu émission bi ñu doon dal sëñ Abdoulaye Gaye borom Irada, Baye Massamba Diop nekkoon ci équipe technique bi, Oumy Kane yaayam am saay baayam mandawee magam Cheikh Abdou rakkam Petit Sow Gaw Sow nekkoon ci équipe technique bi, mère Khady Ndiaye mamee rakkam mu kañe des amul bayra, docteur Wade borom këru Gaga Wade, tournage bi ñëwul, Soxna May Diop ci réalisation bi, sëñ Fallou gërëm nañ ko ak ñëpp. Tektal TV télé tollu ko fii, ngeen abonné kum neex bul abonné, njëriñ leen yor, ñun ñooy togg di yàq yor bës bi nga xam ne que kenn du ko forcé, émission lëm boo xam ne lépp njëriñ lay doon. Sëñ Abdoulaye Gaye borom Irada, jaajëf.
Jërëjëf.
Jaajëf.